Ni am na ay nit yu génn àdduna ci situation yi demee noonu. Mais faaw ñu taxaw interroger lu tax loolu am, pourquoi cela s'est-il passé, quelles sont les causes, mbir mi fu mu jógee. Est-ce que dañu tëb rek nit ñi génn ci mbedd mi ni dañuy xeex parce que ceeb amul, dëwlin amul, nit ñi seen dund metti na, liggéey amul, dàq nañu nit ñi, wala nangam ak nangam, wala troisième mandat, président bi fi nekk dafa bëgg def troisième mandat? Ndax loolu lañ doon kaas? Déedéet, kenn mësul def manifestation bu xam ni dafa jëm ci troisième mandat. Kenn mësul def manifestation boo xam ni dafa jëm ci ni ceeb bi dafa yokku wala dëwlin ji dafa yokku, le coût de la vie.
Des martyrs dafa bokk ci li nga xamante ni nii moom moo taxoon Sénégalais yi voteel ñi fi nekk pour ñu toog.
Yaa ngi dégg, nee na mars troisième mandat mosu fee am, te ñi gën a ñuus seen ndey ci réew mi ay bejjaaw lañ sax, sikkim dañoo yor sikkim ami bejjaaw, te ay paa lañ nag, dañuy doog a juddu, yéeguñu lu xew ci réew mi. Nee na doxuñu dugg kër kenn jàpp fa nit te deful dara, waaye jàpp nañ fi 1800 détenus, bàyyi leen te waxuñu lii lañ def. Comprendre, ñooñu ñoo génn accaparé télé yi di wax. Yaa ngi dégg, nee na amul benn bal buñ génnee nepp bal bi force de l'ordre yi la, waaye bal génn na. Ñan ñoo génnee bal yi? Waxul kan la de. Benn nit daal nee na moo fi génn 2021 ne nit ñi génn leen ñu dem xeexi ji ci cause dañ ma bëgg nangam. Paa yi ñoo nekk ci réew mi ñooy wax de, te ñoom ñun chaque jour ñu toppee ñu diffamation. Est-ce que li muy wax nii diffamation la wala du diffamation? Xam ne ñu ngi ci réew mi, da ngeen leen di fàtte. Gis ngeen paa bi, capture leen photom, ku mën a téegal ndeyam téegal ndeyam. Kii doomu xaram la. Ku mën a téegal ndeyam téegal ndeyam. Kii ci ba ñuy rey nit ñi mi ngi fi woon wala nekku fi? Mi ngi fi woon, yëgul li xew ci réew mi, dafa jëkk rek juddu. Te nee na waxukaay jot na, am na waxukaay, dafa war a dem wax yi. Ma pare ci paa bi, man dama leen di woon rek doomaraam yi nekk ci réew mi. Ma pare ci paa bi, ñu dem ci koo xam ne projet bi moom moo ci gën a perte kii.
Ñaari cocktail molotov la yoroon, teg ko Liberté 6, ñi jàpp ko fa. Yàggul sax ci kaso bi, mu yaayam lijjanti ko parce que mi chef la xaw ma colonel xaw ma lan ci gendarmerie beeg yooyu, homme de tenue la, ñu réglé ko mu génn. Ñi ñëw, ñaari cocktail molotov yooyu moo ko def directeur. Sénégal moom bu la dara bett, bu la dara bett. Black artiste la, reggaeman la, reggaeman bu amul carrière, reggaeman bu amul benn sound, bu yàkka bu yàkka la xam. Black yàkkamti micro, xiif micro. Bu concert bu ko gisee Black, chaque jour concert boo ko tegee ci kanam lay taxaw. Boo nekkee rek mu këf micro bi, bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka. Moom bu yàkka bu yàkka la xam si reggae, bu yàkka bu yàkka. Carrière am lépp bu yàkka bu yàkka la ca xam. Donc Black xam moo yoroon micro, moom micro jamonoy Pastef bi. Black xam nga bëggu micro, micro la yor rek topp ci kii ñoom Sonko bu ñuy dem fenn mu yor micro ba doon MC. Yee Sonko ngi ñëw, waajal leen ko, bu yàkka bu yàkka bu yow bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka. Xëy ñaari cocktail molotov la teg, ñu jàpp ko ci, yaayam lijjanti ko mu génn, ñu mujj ko def directeur. Black di tere mees ak kii te Black mi ñaari doom yu mu tooñ seen yaay de. Black mii di wax nii, sëriñ nga mi ngi ñaari doom, musul takk, musul takk. Black dafa newoon Liberté si sonn sonn sonn. Yaay Black lu nekk la def pour jàppale Black. Black tukki, Black addunaam yëpp tukki la bëggoon, taxawaalu ci artistes yi wëndaalu. Tey mu dem studio Awadi suba mu dem fa mu yàkkam ci micro, fu mu gis micro daw këf micro bu yàkka bu yàkka. Reggaeman boo xam ne rek sama xamuru ko bind. Black Cap-Verdien boobu ñu naan jabaram la, ku ko ci wax da ngay tooñ Yàlla de. Black musul takk Cap-Verdien, musul takk Cap-Verdien boobu, gelam la, gelam mu am ci ñaari doom, musu ko takk. Amul mairie buy taxaw fii wala jàkk guy taxaw fii ne Black mi fii la takkee jabar ji. Yaayam lu ne la ci daj. Magam bu jigéen moo amoon jëkkëru tubaab. Kër googu noonu mu jëndoon foofu, jabar magam bu jigéen bi am problème ak tubaab bi, ñu bàyyi leen kër ga, fa la Black nekk. Black ci boppam boo duggee biir këram, takku amul jabar, takkul jabar ja. Black Su yoonam ne mees ak sawlaay. Non, réew mi, non, réew mi perpendiculaire na. Réew mi nañ muñ rek, perpendiculaire na. Wala Black bu mu yeewoo rek di tere ay mees ak kii, dañ ko xuuxa rek, Black daw dellu ginnaaw quoi. Black, Black yemal ci guddi ñu romb la ci kaw. Sonko rek moo ñu tooñ quoi. Billaay Sonko ñu tooñ. Sonko tabe noon de Dieu. Billaay walla am ñoo xam dañoo jàng, ami diplôme, dem ci école yu mag. Black musul, Black entrée en sixième, Black mënu la génneel. Waaye xam nga dañoo yàpp Badara Gadiaga. Na leen Black génneel BFEM. Je défie Black, na leen Black génneel BFEM, na leen Black génneel BFEM, BFEM. Réew mi dafa neex quoi. Carrière musicale bi def ci dara. Donc Black boobu doon tere lool, la muy tere moom loolu lay def. La muy tere mi ngi biir këram. Dama ne jabar sax amu ko laa la wax. Dëkk nekkaale la nekkal ni nekkaale. Cap-Verdien nekkaale. Am nañ ci ñaari doom, ay doomu njaalo. Black nee na day joxe conseil quoi. Il est malade quoi. Vraiment, ce pays là doo comprendre. Donc PCA yi, bugguma sax sori ci Black parce que man je connais bien Black Liberté 6. Black mooy Serigne Gueye, mooy directeur u Grand Théâtre, moom la ñuy woowee Black. Turu artiste am Black la tudd, Black, Black, Black mooy ki doon tere mees ak ay cheveux naturels ak ay rose ak ay bin bin ak pastel ca Grand Théâtre. Black kooku mooy Black. Ñun Black lañ ko xamee parce que turu artiste am Black la, mais amul maquette nag, maquette amu ko, munu bind texte. Black daal benn genn la woon rek bu toppoon ci Pastef yi nii rek, yor micro ya di xëccoo micro. Dafa bëgg micro nag. Foo dem ci concert ci kanam lay taxaw pour mun a daw yëg këfu micro ba. Dafa bëgg micro. Musul xëy, musul gont. Liberté 6 la doon taxawaalu, dem entraîner, ñëw toog dëkk kër yaayam, lekk naan. Mi ngi ci kaw tali boobu, tali Liberté 6, booy dem ci camp ba, booy dem ca camp ba, tali Liberté 6 bi noonu, fa la seen kër dëkk, seen kër yaayam. Yaayam lu ne la jéem parce que dem na Black mi dof la, wiru, lu ne la jéem pour yóbbu Black kaaw. Yoo xëy rek ñu ne ñu Black mooy directeur Grand Théâtre. Ñu muñ ko rek, ñu muñ ko rek, xam ne ab nattu Yàlla la. Moo bu mu leen bett suba bu génnaatee ne la dañ fi tere bin bin, bu mu leen bett bu génnaatee suba ne dañ fi tere string. Black moo wiru, nee na panafricain la, mooy Serigne Gueye.
Bon alors, kii mooy Mollah Morgun. Gis nga, booy wër ku perte dëgg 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 ci projet bi, jàppal Mollah. Mollah moo gën a perte ci projet bi. Mollah maanaam benn xaj la bu ànd ak xaj yi di wëri lapin, ñuy rëbb ci àll bi. Mais à chaque fois xaj yi dinañ jàpp, mais Mollah moom musul jàpp. Après day ñëw toog naan waaw, kii xaj bi ba mu jàppee lapin bi, jàpp na ci pooj bi, jël na pooj bële, kii jàpp na loos bi, kii ta jël na tànk kanam bi, kii jël na mbaq yi, kii jël na lii, kii jël na lii, kii jël na lii. Mais Mollah moom du mës a jël dara. Waa léegi puyaka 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 bu taxee nga mën a am 5 millions salaire, puyaka puyaka gënut neen. Damay laaj, puyaka puyaka bu taxee nit ki mën a am salaire 5 millions, li ñu fal puyaka puyaka moo ko metti de. Maanaam Mollah àndoon naag waa Y'en a marre. Mollah dafa ànd ak waa Y'en a marre, dema dema dem ba sonn, xale yi siw, moom siwut. Benn vedette la am, Gaston mooy vedette am. Ci ginnaaw Gaston la topp, moom tekkiwul dara, moom mooy fekki waate, kenn du ko fekki, moom day war di taxawaalu rek. Léegi ñi nga xam ne ñoo tekki nag, problème mu Mollah lañ ci àdduna actuellement nii. Wax ji muy wax ni yëpp di dal ci kaw puyaka puyaka Black, lenn la de, Badara Gadiaga la bëgg a défendre tout court. Badara ak Y'en a marre, waa TFM, ñoom kese ñoo ko ñor, du keneen. Donc moom ànd naag waa Y'en a marre, Y'en a marre dem ba rëcc bàyyi ko, mu topp seen ginnaaw temps Facebook, ŋëwti ŋëwti. Ma ne ko Mollah, bàyyil ma Y'en a marre gi te nga ñëw ci xeexu réew mi. Nga topp Y'en a marre rek, Y'en a marre suba guddi bëccëg. Mollah, doo ñëw nga jàppale ñu ci xeexu réew mi? Mollah ñëw, ma yëkkati ay audio ne ko pëy, ne père dama nga wax ak Mollah. Mollah jaare foofu dugg ci xeex bi, xeexu 2021 bi de, waxuma bu Ablaye Wade bi.
Maanaam sénégalais yu bëri dañu voté le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu ñëw ngir ñu réparer injustice bi nga xamante ni nii amoon na si réew mi.
Diggante 2021 ba 2024. Loolu moo tax ala kulli alin justice dafay def liggéeyam sans faille. Enquête bi nag du yomb, parce que waxuñ ne dañu koy def rek benn fan, ñaari fan, ñu génn ne voilà, ñii ñoo rey, ñii ñoo def li. Déedéet, enquête bi mën na jël ay weer, mën na jël sax at, mën na jël sax ay at. Mais en tout cas li ñu soxal mooy ñu xam ne kat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñàkkuñu ko rek ci ak ndeen. Lu mu dee dee dee, suñu justice su réew honoré nañ leen. Comment? Mooy tijji nañ ci enquête, enquête bi am na lu mu révélé, am nañu def, parce que nag am nañu def. Ñun ñëpp gis nañ ay nervi yoo xamante ni nii yomb na pour ñu identifier leen. Amoon na koo xam ne benn numéro 9 boo xamante ni nii tey ni police Sénégal def ba identifier Kocc Barma, bu ñu ko defee dinañ ko identifier, parce que kooku image am dane fang. Am nervi yoo xam ne dañu génnoon di tirer, ñu jël seen kanam, te ñooñu ñi ëpp ñu jël seen kanam yooyu mooy ay Sénégalais yoo xam ne dañu nekkoon seen ay biir kër, yor seen ay téléphone di filmer li nga xamante ni moom moo doon xew si dëkk bi. Vidéo yooyu mi ngi si dëkk bi di taxawaalu ba léegi, nit ñi ñi ngi ko yor ba léegi. Boo demee si internet di nga ko fekk vidéo yooyu noonu. Kon yomb na ngir enquête bi mu gaaw, ñu identifier ñenn ñi. Léegi nag bu commencé, am na ñoo xam ne soxlawul nga leen di plainte pour ñu wuyu si, mais am na ñoo xamante ni nii ay arrestation directe lay doon, mooy dañuy àgg jàpp leen parce que dañ leen di identifier ñu doon def ñaawteef. Léegi si loolu noonu, tey lu mel ni siège APR wala lu mel ni siège Parti socialiste, nga xam ne am na ay nit yu ne gis nañu ay nervi doon fa dugg ak a génn. Tey ñooñu noonu, tey état bi mën na leen a topp si loolu noonu ba jël seen siège yooyu noonu ñu fermer ko carrément. Te sax mën nañu dem ba parti bi nga xam ne moom mooy APR ñu dissoudre ko, tëj ko carrément. Ndax lan? Parce que dañ doon fat ay samba boy ngir ñuy dóor si kaw askan bi, wala dañ doon fat ay nit yoo xamante ne nii dañ leen doon jox ngànnaay ñuy xeex ak askan bi. Yéen ñëpp xam ngeen ne am na benn contrat boo xam ne contrat d'armement bu 45 milliards boo xam ne Sénégal signé nañ ko suñu tur, te alors que jaarul si benn voie bu légal. Arme yi dugg na si biir réew mi. Bi deal bi feeñee, lan la ñu waxoon? Mooy arme yi kat ki ñu koy jox mooy ministère de l'environnement. Ministère de l'environnement, bu ñu ko waxee, mooy eaux et forêts yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo si wékku. Alors que ñun ñëpp xam nañu ne eaux et forêts yi duñu yor façon arme yooyu, maanaam façon arme automatique yooyu nga xam ne Sénégal jënd na ko, duñu yor façon arme yooyu noonu. Kon jàpp leen ne ba léegi arme yooyu noonu mi ngi si biir dëkk bi di circuler te xamuñu fan la nekk. Maanaam Sénégal tey, ñaanuñu ko Yàlla, bu fi dara xewoon, mën nañu xëy xëy rek nit ñi di tiirante, alors que arme yi nga xam ne moom la ñuy tiirante, arme yi mi ngi si biir dëkk bi te état moo ko jëndoon, te état bi mu ko jëndee leeralul fan la ko jaaree. Ba pare si ni mu ko jëndee moo jaarale ko si koo xam ne ku ñuy wax Petit Boubé, koo xamante ni nii dëkkam sax dañu ko lancé woon mandat d'arrêt international, mu nekk benn voyou bu dawee si dëkkam. Alors que naka la Macky Sall ak ñi mu àndal fexe ba retrouver kooku noonu bay jënd si moom ay armes? Loolu nekk beneen enquête boo xamante ne nii lu ñu war a leeral la pour que defee Sénégalais yi xam. Kon loolu noonu moom, ala kulli aalin, comme que nag ministre bi bind na procureur général, procureur général dina bind le procureur de la République, procureur de la République après mooy jël enquête bi jox ko DIC wala mu jox ko section de recherche. Mais lu si man di am mooy ñi ngi xaar mu nekk enquête boo xamante ni nii dafay indépendant, mais enquête boo xamante ni nii dañuy génnal les coupables, ñu xam ñan ñoo def, parce que nag impunité warul am ci dëkk bi. Sinon bu fekkee ne jàll na, lii am mooy léegi état bu ñëw, bu toogee ba mandaam di waaj a jeex, mu def ay complot, def ay caaxaanam, askan bi génn jàkkaarloog moom, mu tiire ci kaw askan bi, bu paree ak élection yi wala mu defee élection, bu wàccee dem yoonam, après kenn du ko topp. Loolu boobaa impunité lay indi, mooy lu neex waay def. Léegi nag pour bañ loolu amati, moo tax ñu ne une bonne fois pour tous nañu def enquête boo xamante ne nii dañuy xam ñan ñooy les coupables, ñu tëj leen ci kaso yi. Bu fekkee ministre la, bu fekkee président la, bu fekkee ku man di doon, ñu teg leen ci yoon ba askan bi yëpp xam ne kat kii dafa fautif, ñu teg ko ci yoon. C'est parce que kon loolu noonu mën nañ ci sori dëgg-dëgg, parce que enquête bi dafay waaj a commencer. Léegi damay ñëw si li nga xam ne moom mooy si deuxième point bi. Bu leen dem, yéen ñëpp, incha Allah dinaa leen jël, bu ko defee ngeen dugg. Deuxième point bi, te après bëgg naa ngeen dugg si aussi, ñu ne la le vendredi 1er août 2025, le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko dañuy présenter Sénégalais yi benn plan de redressement, ñu tuddee ko jubbanti koom.
Dans ce combat.
Jubbanti koom mooy koom-koomu Sénégal, mooy alalu Sénégal la ñu bëgg a jubbanti si anam bi muy doxee ngir mu jëlaat beneen yoon bu bees. Parce que yéen ñëpp xam ngeen ne tey kulunaa yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, Mais ñun ñëpp xam nañu ne dañu yàq deru Sénégal, caxat-caxatee alalu Sénégal, lépp xaalisu Sénégal, te defuñu ko ci biir réew mi. Ñu bàyyi la fi plus de 18 000 milliards de dette, ñu bàyyi la fi plus de 5 000 milliards yoo xamante ni dette cachée la, ñu bàyyi la plus de 2700 milliards yoo xamante ni dette bancaire la, ak xaalis boo xamante ni nii donc xamuñu fan la dugg, mënuñu ko justifier.
Ñun lan la ñu mën a indil Saloum? Tuuma li gën a bon ci àddina mooy nit ki nga tuumaal ko. Gor kenn du ko tuumaal. Saloum am na ñoo xamante ni jaratuñu dara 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 ci kanamu Sénégalais yi ndax tuuma. Doot xool, dootuñu bëgg sax siggi xool doomu aadama yi.
Looloo ko indiwaat ci xeex bi, parce que perte na ci rab bi, doonu ci dara, tekkiwu ci dara. Bëgg micro gi muy wax kii moom la bëgg, moom la def. Daa bëgg micro, bëgg siwa siwa siw, te lu ko siwal problème la. Mollah bu demee ba tàkk sax mooy fayaat boppam, bu demee ba tàkk mooy fayaat boppam. Dégg naa ko nag muy xas Black, naan ko jabaru nekkaale la am. Mais Mollah, yow da nga yorul nekkaale, amoo jabar. Waaw, ma ne ku amul jabar dina xas ku yor jabar, ku amul jabar? Question. Mollah nee na Puyaka ay doomu biiral la am, doomu njaaloo, parce que gisul ci mairie bu ñu leen takkee. Mais problème bi mooy, Mollah, yow est-ce que jaasiroo? Ñëpp a ngi koy posé question. Mollah, amoo doom ba léegi, mënoo am doom, kenn mësulaa jiiñ biiral. Mollah, est-ce que yow moom am na lu ma déggoon de? Dëgg la wala du dëgg? Kooku nag question la, tuumaalu ma la ko nag, waaye gisuma foo ëmbale, gisuma fu mu la jiiñe ëmb, gisuma foo bañee doom, gisuma nga takk jabar, gisuma foo doxaane ñu ne katt nga katt gi ni nga ko defee baaxul. Li ñuy jiiñ nit ñi yëpp, katt nga ma katt yu mett ak yooyu yëpp, Mollah, yow bokkoo ci, yow amoo ko. Looy xase ku yor ay doom que dafa dagan ak daganul, sa yoon newu ci. Yow wutal lu dagan, mën nga ko, am nga ko, yor nga alal, am nga kër. Mollah, sa koy bi bu dee mi ngi fonctionné, wutal lu dagan nga actionné, ñu gis doomi Mollah. Gis nañ rakki Mollah, gis nañ magi Mollah, gis nañ bàyyi Mollah, gis nañ ndeyu Mollah, waaye gis nañ ay xaritu Mollah, waaye gisaguñu doomi Mollah. Man moom am na. Ah gaa gaa testé naa, xam nañ ne sulu baa ngi dox. Ku ma tuumaal tamit yaa fa ne rek, waaye yor na sa karcher bi. Mollah mi ngi fonctionné wala fonctionné wul? Bàyyil bala ngay tuumaal karcher yu jur, yow xoolal sa karcher ndax mën na jur. Bala ngay tuumaal ku takk ak ku takkut, yow xoolal ndax mën nga takk, ñeme nga, am nga fit, am nga koo mën a takk. Dëgg dëgg la vérité, dëgg moo neex Yàlla. Mollah, kattal ndeyam nga dem kattante ji, nga fexe am doom, wala ñu jiiñ la nga dàqante sax moom laak du moom, ñu xam ne yow baax la nga. Ngay ñappa ndeyam di toppatoo di xas koo xam ne jur na, jur na kañ, wóor naa ko wóorul, sa yoon newu ci. Yow jural rek, moom mën na jur, mën na jur. Bu dëgg dëgg la wala du dëgg? Bu dee dëgg la, may leen ma ay kër. Li ma ko wax, bu dee dëgg la, kuy xas kuy nee na waa ji nee na Black amul jabar, jigéenu nekkaale la nekk. Mollah mi ngi nekkaale wala nekkaale wut, wóoruñu. Black doom yi mu am du doomu mairie. Mollah, est-ce que am na doom? Est-ce que mën na am doom? Kan la leer? Leeruma, leer na leen, gisuñu doomam de. Ndax Mollah moo fi taxaw ne multimilliardaire la, yor na xaalis, am na kër, mën na takk. Waa Mollah dafa araamal takk jabar, wala moom dafa bokk ñu ci ñu war a takk bay xas keneen ku takkagul jabar? Mollah, yow da ngaa toog ci réew mi bay xas ku bëggoon a génn réew mi. Yow ñappal ndeyam ba ngay génn réew mi, sa baay dafa yor ay millions. Nan nga def ba génn réew mi? Wax ñu ko. Bac am nga ko wala BFEM am nga ko, da nga ko teg ci kaw taabal ji, tegoo ko ci kaw taabal ji. Badara Gadiaga ku dëgg ndeyam la, ku ko jàppale yow da ngaa dëgg sa ndey moo tax nga koy jàppale, c'est tout. Amul leneen. Koo xas kooku tekki na. Puyaka puyaka la wax ba am salaire 5 millions nañ la yeggali.
Laa gën neex. Donc voilà, léegi comme lu ma daan wax quoi, kon PCA comme lu
Dafa am cible de.
Bouba Ndour di wax pour ne ko nit dof jox bilan, pour man loolu da koy laaj directeur bi. Directeur bi moo war a joxe bilan, directeur bi mooy joxe bilan, mais du PCA bi moo war a joxe bilan. Mi ngi mel ni nga dem Grand Théâtre ni kilifa kaay joxe bilan bi, directeur bi mooy joxe bilan. Directeur baa fa toog di am salaire black black bi ngeen di gis ni salaire 5 millions et quelque lay laal.
Waaw, voilà gars yi, problème am ci nit dof la jëm de. Ñu ngi koy songe la xamagut. Xam nga nit dof xaat koor la, ñu ngi ko war a songe booy problème am. Fi mu toll nii moom dafa nekk ci jàppale Bouba Ndour, Fou Malade ak Badara Gadiaga.
Mollah dafa encaissé bu yàgg yàgg. Problème am nag mooy Mollah, il pense dans sa tête que c'est lui qui gouverne le pays, c'est lui qui détient toute la réalité. Lu xew ci réew mi kenn xamu ko, Mollah kese ko xam. Te Mollah traversé wul dem réew mi, dem ci réew mi fi ñu nekk la nekk. Ni ñuy jote information noonu lay jote. Mais Mollah dafa yaakaar ne moom mooy gouverner, moom moo téye réew mi, mooy tëj àjjana, mooy tijji, mooy def ressources naturelles yi, moo ko téye, mooy ubbi, mooy tëj, moo xam li xew ci réew mi. Xam nga Mollah, kattal sa ndey nga jéem a dem juri ji nag. Kattal sa koy bii bu dee baax na, mën laa jëriñ nga mën a yorum réew. Kattal ndeyam nga jur, ndax yow ku la jox réew mi doo fi jur patriote, parce que sa koy bi baaxut, kenn xamul ndax da nga yomb wala déet. Juragoo bëgg a xas ñi jur, takkagoo bëgg a xas ñi takk. Waa lii ku ko mës a gis? Kii nee naa leen sama combat la. Kii saay bu fëlee ma génne leen ko, ma jox leen beneen vidéo ci moom. Jëw ma fii nag tey, dama koy jox benn flèche rek, parce que man du ma taal live uniquement pour Mollah. Déglu leen ko fii.
Fou Malade lu mu wax dafa jar sax débat. Mais say am nañu saytaane quoi, ay fenkat yoo xam nekk Sénégal. Su Fou Malade wax arme, mel ni Fou Malade militaire la bu yor ay arme quoi. Kon buñ ne boo leen tëjee suñu gémmiñ, gars yi mun nañ dem ba jël arme yi. Loolu mooy lan? Kon dafa am ay magasin arme yoo xam ne Sénégal dañuy ñëw.
Waa léegi damay laaj Mollah Morgun, dama lay laaj: 1800 détenus ni ñu jàpp ci réew mi, ñi ñu interdit woon réew mi, yow, man, keneen ak keneen, mandat d'arrêt international ñi ñu ko defoon, ñun dañoo yor armée bu ñu mën a jàpp jee Macky Sall. Te pourtant loolu lañ doon wax genn wàll gi yëpp. Les forces occultes, luñ leen jàppe? Luñ leen jàppe du lu ñu wax. Waa léegi est-ce que ñun dañ ko yoroon? Te pourtant jàpp nañ ñu. Léegi lan moo tax Mollah Morgun, yow Fou Malade wax ko moom warta garaaw ci moom, waruñu ko mën a jàpp, amul armée, te yow nga toogoon ñu jàpp fi 1800 personnes, tere fi ñenn ñi ñu dugg ci dëkk bi? Koo yëpp ak Mollah, yow kan moo lay fay? Kan nga seet si France? Xam nga joxe nga stratégie que ni Gaston nga seet si France. Yow yaa mën a dëgg sa ndey yi. Gaston nga seet si France, fu Doro Gaye nekk? Doro fu mu nekk? Bindal leen ma Doro Gaye fan la nekk. Iliman Lam fu mu nekk? Bind leen Iliman Lam fan la nekk. Kat bind leen, dama leen di niital ay torse rek. Iliman Lam fan la nekk? Du Paris? Waaw kay, financement Mollah fa lay jóge. Pour mu leer, dama leen di niital rek, après nag ngeen xalaat. Gis nga tax Tambambalam ba muy dem États-Unis, ba muy dem États-Unis, kan la doon seeti? Bind leen, kan moo xam kan la doon seeti? Seeti wul Ousmane Tounkara. Kan la doon seeti? Gabriel kan la doon seeti? C'était uniquement pour génne vidéo Ousmane Sonko, mooy ba mu solee simbang boobu, ñu def seen photo solal ko simbang. Avant loolu, lan ngeen njëkk a gis Mollah Morgun di def? Mollah mu daan defe live ci assistance sociale yi, muy ci maison d'accueil yi, ci benn waañ la daan nekk. Gis nga booy yooyu ngeen dégg ñuy wax ci biir kër gi, ay booy lañ ñu nekk ci garderie bi, ci kii bi, ci centre d'accueil bi. Parce que yéen a ngi may dégg bu baax, ma wax leen lu ngeen xamut. Fa la nekk, fa la nekk, fa la nekk ba ngeen xëy suba dégg Mollah Morgun ci hôtel 5 étoiles. Ñan ñoo ko financé? Avant loolu lan la def? Xaalis la yor. Mollah lu mu doon liggéey? Mollah ci triage la nekkoon, tri, day trier. Maison d'accueil bi ñoo ko wutaloon liggéey, muy trier ay bagages. Trier bagage daf la jox enveloppe xaalis, nga dugg ci ay magasin di kulonke ay yére. Booba Dora jaar na fa, Elimane Lam booba jaar nañ fa, yëkkati moonin jox ko. Moonin boobu c'était dafa amoon mission. Mission bi kañ la? Lan la woon? Vidéo Ousmane Sonko moom moo ko waroon génne, mais dafa dóor mu saf, parce que dama ko teel a dogaale, teel ko dogaale, taxaw di ko xaar, ne ko li nga nar a jënd sa àdduna musiba la. Jour ba muy def vidéo bi, Mollah kese nekkul ci kër gi. Mollah ak deux personnes la nekkal ci biir appartement bi, hôtel bi. Hôtel boobu benn punkal ànd na ak Mollah Morgun. Punkal boobu nee na moom moo ko jëlal hôtel bi. Punkal boobu kan la? Mollah, liñ téye ci yow bari na de. Kattal ndeyam nga toog nag ci biir xaalis boobu. Dem nga fi tiitaru ba am ci benn gel bu nekk Paris, nga yónnee ko 3000 euros. Maa ngi reçu bi, maa ngi reçu bi ba léegi, envoyé par à tel date tel, retiré place tel, envoyé place tel. Te gën ci li nga nekk.
Ñun fi nga nekk nekkuñu foofu. Yow jaay katt nga ndey sa ngor bu yàgg, katt nga sa ndey ngor bu yàgg, créé fi benn histoire comme ni ko waa APR defee, ni ko Antoine Diome mëne noonu nga ko mëne, taal fi ndey sa kër ba pare taxal waa APR. Boobu da ngay dëgg ndey ma duul. Ñun xam nañ lépp. Voilà, génnal ci li nga nekk, ñun xam nañ lépp. Gis nga nag, àdduna kiy xeex feeñal boppam moo gën a wóor loo gis ci këru àdduna. Gis nga, xeex làqu baaxut. Nit da ngay assumer say position. Mënuloo nekk benn nit bu nekk dans le noir te kenn xamul li ngay xeex lu mu. Boobu dafa fekk yow da ngaa jubut. Ñun on est clair et net. Man, je ne suis pas de Bassirou Diomaye nii de ku mu mën a doon, je suis de Ousmane Sonko, point. Dama leer ci li may xeex. Ku ko jege, ku ko laal, ma tas sa bu ndey. Muy Mollah Morgun nga tudd ak noo mën a tudd, ma tas sa bu ndey. Loo mer yaa xam, sama yoon ñëw ci. Est-ce que comprendre nga? Nga tudde ma xajak, tudde ma xarak, yaa xam. Du tere saay boo génnee nga def sa yëfu caaxaan yi, encaissé sa xaalis, man ma génn tas sa bu ndey. Dégg nga ko nice, dégguloo ko yaa xam. Aw ma xarit pour mu leer. Loo xam ci man waxal, mais doo cott ndeyam pour ñu wax la ko nga dégg. Duulkat nga, fenkat nga. Ñi ngay jéem a garder ñoo yor sa salaire. Moo tax kattoon ndeyam toog fen. Dem nga États-Unis parce que Gabriel Kane fa nekkoon, ñëw nga fii parce que Iliman Lama ngi fi. Nga tas sa ndey, encaissé sa xaalis te nga tëj ndey sa tuur bi. Ñun li ñuy def mënoo ñu tere ñu def ko fii. Ku fi yëngu ñu tas sa bu ndey, point. Ñu jàll. Du débat bi nag. Fou Malade lay jéem a garder. Fou Malade li ñuy jàppe, li ñu war a jàppe ndeyam, ñun moom lañ jàppe woon suñu ndey yi démb, moom lañ katte woon sa ndey, effacé la ci dëkk bi. Te nag yëgoo li xew de, yëgoo li xew de, billaahi yëgoo li xew. Li ñu yëg bari na de, dañoo waxagul rek. Lenn lu nekk bésam dina ñëw. Yaa ngi fi nag, ñoo ngi fi. Na leer pour mu clair. Kàddu la rek fii, làmmiñ du yooyu morom bi. Gis nga ñi ngay rëbb nii, gën nañ la juddu, seen waajur yi gën say waajur, gën la am barke, gën laa tedd, te dinañ déroulé. Yow yaa dul déroulé cott ndeyam nag. Yow maayik ngay topp ba keroog ngay dee, doo ci am cott ndeyam nag. Doo siiw, doo bari doole, doo nekk star. Ala kulli haal doo nekk star. Loolu man maa la ko wax. Coow lee bari rek, waaye Mollah moom star moom romb nga ko bu yàgg, parce que say bal nee na mëy maag yow a yem. Topp gaa yi teg nag di dal seen kaw, bëgg leen sonal, tu perds ton temps. Rap nga nekkoon te rap bi kenn déggatula ci. Yow nekkoo ci ay débat wu rap, nekkoo ci ay mbiri star, on t'invite nulle part, demoo ci ay concert. Yaa ngi Europe, dégguñu la ngay tourner, dégguñu la nga def dara. Sénégal moom dafa def tourner. Léegi lan ngay mujjee def? Topp gaa yi xaste pour yow tu es un star bu dul tekki cottu ndeyam. Saay boo xëyee odo sa sac, mel ni ku boot say bagage, mel ni kuy tas ku ñu jébal ay bagage am. Voilà, génn ci li nga nekk nag te nga yéene gaa yi jàmm. Yaa ngi dégg? Yéeneel gaa yi jàmm. Yàlla xoolul ci yow pour defal gaa yi teraanga de. Voilà, ñu jàll. Moom problème am dafa nekk ci propagande Bouba Ndour, Fou Malade, waa Y'en a marre. Moom daal Mollah daal dafa nekk ci jikkoy doomeram la yor quoi, moom lay doxal. Yéen nag yéen a ko def, yéen perdre seen temps ba pare di ma envoyé ay vidéo. Man taluma Mollah, taluma bàyyi Mollah, taluma ndeyi Mollah, taluma keneen ak keneen ak keneen. Léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne, dégg nga maam, moom laa leen waxoon démb ci mbiri justice ak ñan la war a atte.
Comme quoi que dafa am enfance bu difficile, ay trouble yu ko topp psychologique, ay nit la boo xamante ne bii dundam ci xaleem dafa metti woon ba tax mu mais Kocc dañuy wax ne doomu Cheikh Tidiane Thioune la non dundam ci xaleem naka la mën a mettee.
Waaw, mais xam nga Bamba, maanaam gis nga Sénégal bu ñu bëggee benn affaire dañuy sànni bal bi, xool ba xam nan la ko gars yi di récupérer. Su ñu récupérer songalewaat joxe ñu xam. Bu fekkee dañ koo téye nag, ñu door a comprendre lan moo nekk ci bopp Sénégalais yi ak tamit ëllëgam. Avocat yi moom dañoo aar seen métier lañ man. Gis nga fi yi nga fi commencé di dégg yëpp mooy aw yoon wu ñu jaar pour mën koo génne rek la Bamba. Parce que tey man dem naa ci yaayam ki nga xam ne mooy rakk yaayam, waaye mère bi moom li muy expliqué moom mënul nangu ne Kocc la. Moom El Hadj Babacar Dioum lañ xam, waaye baatu Kocc bi moom lañ nangu.
Yaayam.
Yaayam.
Yaa ngi fa woon?
Mooy rakk yaayam, maa ngi fa toog.
Rakk yaayam.
Rakk yaayam.
Elle a dit quoi?
Moom nee na kii du Kocc. Nee na moom El Hadj Babacar Dioum du Kocc. Nee na moom bu dee wala boog nee na moom mënul gëm ne Kocc la, te bu demee bay Kocc la, nee na di ngeen gis lu xeere.
Maanaam.
Ah,
Li xeere moom moo xam nañ la xeere.
Noonu la ko waxee.
Waaw.
Yaay noonu la ko waxee, xeere.
Parce que maanaam mënul comprendre ne moom El Hadj Babacar Dioum la.
El Hadj du Kocc, dégg naa mu ne El Hadj du Kocc.
Mënuñu gëm ñoom ne El Hadj, non, non, parce que ñoom dañoo, ñoom ni ñu ko xamee ak ni ñu ko gisee Bamba, te gis nga mbokk yi ba ñu déglu ñoom dàq yooyu bu ñu ko wax sax. Bamba, nit naka lay mën a amee oto yi gën a seer ci Sénégal, ubbi ay restaurant, di voyager, dugg ci avion yi, dama ko dikk, Bamba, ñu bëgg naan ay problème.
Am jabar.
Bamba, fii ci réew mi nii, kan yow Cheikh Tall Dioum, ñun dañoo xàmmee fekk moom xaalis.
Te jamono Abdou Diouf.
Cheikh Tall Dioum dañoo xàmmee, man dañoo xàmmee di naan Lisa. Te pour nga naan Lisa, ñaata ñaata at lañ taxaw la am xaalis doog a mën a defar usine bi, door koo mën a doxal.
Da ngay naan Lisa.
Waaw.
Lisa di publicité.
Lisa.
2000, année 2000, suñu fête 2000.
Sopp.
2000 bi ñuy fêté 31 décembre bi 2000, mais Lisa lañ tegoon ak ay Coca Cola.
Lisa daawul jar 125 sax.
125 la doon jar.
Ah.
100 francs wala
125, xam nga da doon ànd ak Coca Cola, bu Coca yéegee moom day toog, da ciy toog.
Waaw.
Par 25 la ñuy ëppalante.
Maa ngi ko daan fàttali fu ma amee woon 25 rek Lisa laa daan jënd.
Neex la léegi nag.
Bu ñu mosaan a tabaski ba pare.
Nga jot sa ndewoon nag dem jënd Lisa.
Léegi Bamba, ci année yooyu noonu, koo xam ne sa papa amoon na usine bu doxee woon noonu, naka nga mën a amee ay problème wala problème mu lan la bokk, problème bu lan la, dara jotu ko. Nit ki ñu gis ku civilisé la, ku amoon xel Bamba, parce que li mu doon def nii xel dëgg koy def. Ñaata at 2018 ba léegi ñu lay topp. Man su doon man mii la jàpp nañ ma bu yàgg, bu doon man la jàpp nañ ma bu yàgg. Ba léegi nii teew moom téye nañ ko te nangul ne mooy Kocc, te ba léegi nii enquête yaa ngi continué, daa tax tey jii jëlee nañ ko sëriñam, yóbbuwaat ko pour dégluwaat ko.
Ah, moom tey jii.
Tey jii jëlewaat nañ ko sëriñam tey pour dem déglu ji, déglu ko. Kon Bamba, ku la ciy wax naa la xel ma neexut ak dafa dund enfance lii ak loolu lépp, man daal nangu naa ñu ne ma dafa yaroo sagoom. C'est-à-dire borom xaalis yi ci bari seen doom duñ leen yar, mais dañ leen di yafal. Bu màggee nag dem def gaaf, parce que tey jii papam bu ko yaroon teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, mu amaan naa nii du man Bamba xam naa rakkam, mais mënul ni kii.
Rakku Cheikh Tall.
Rek moom nii ku mu bokkal baay.
Rak Kocc.
Rek moom si moom El Hadj Babacar Dioum mii. Xam naa rakkam ku mu bokkal baay, ku nit ku correct, ku normal. Koo xam ne nit ku baax la. Xaj na su ma gënee dugg ci détails yi da moom dana ma xam, moo tax damay bàyyi noonu mu sedd. Waaye Bamba, ku la wax lu dul ne dañ koo yaru, loolu dong moo ko dab tey. Mooy lim naan boo yaru su màggee boo maanaam bi ñu wala fi ñooy faral di wax ne déggee na xar ba muy lingaaru mag ñaa nga fa. Amaanaa nag la ko daloon ci ndawam mu ni dafa nekk nit ku réew wala nit ku xamadi wala nit ku àllaw la ku joxewut cër. Tey jii mën a dem ba dab ko ci mu kon ne lii muy def, parce que am na Bamba ku ko mën ci seen réew mi war ko rus nag. Xaw ñu suturaas jàmbur. Tey jii ñu naan la ay nit dee nañ ndax yow, am nañu sëy sëy tas ndax am nañu tuxu ndax yow, loolu nga àttan ko ci réew mi. Kocc même bu dul dara, su dee nit ko xam Yàlla sax war na xam ne bala moo faatu Yàlla weer ko, parce que suñu borom nag dafa teral doomu aadama. Képp ku ko suturaal Yàlla suturaal la, waaye ku ko weere na nga xam ne sa bisa ngi ñëw. Fii Kocc mujj mu ngay mujj dafa dina jàpp ko fantomal ko. Avocat yi ñooy teg ay pièces pour mu ñu fexe ba mën koo génne donc ci biti. Loolu dong la, waaye nag dañu xam ne ñu ngi ko séqal duñu ay xale. Te boo xoolee ki ñu téye aéroport bi ñu demee kër lu ñu wax, dañ faa fekk ay ordinateur yoo xam ne Kocc moo ko moom. Kon nañu xalaat ne am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yor loo xam ne Kocc ko moom. Kocc Bamba dafa organisé de. Ñi daan joxe seen xaalis, kan moo ci mas a tàll loxo Kocc tàllal mu teg? Te pourtant ñi ngi joxe, fan la ko doon jaar? Enquête bi nii mën na durer un an Bamba wala lu ko pour ñu mën a jàpp dëgg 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 ñëpp la, ñi ci bokk ñëpp, parce que am na ñoo xam ne nekkuñu Sénégal.
D'accord.
Amaana nag dégg naa ci nag ay kilifa yu ñu ciy tudd Bamba.
D'accord.
Ragal naa lool bu enquête bi gënee xóot.
Dinaa ñëw ci léegi léegi ak yow.
Dama doy waar
Mais Amina, d'après li nga xamante ne noonu la ñuy waxee, parce que ku wax nit ku baax du fayeeku nit pour dugal sa vidéo. Am na ci ñu bari ñi nga xamante ne bi tey, par exemple, on parle de Tafi musicien bi nga xamante ne bi Kocc parce que contacté laaj ko xaalis, amul lu mu koy laaj mu dugal vidéo. Peut-être dinaa ci ñëwaat léegi sax ak keneen ak keneen. Gis nga keroog le jeune militaire bi doon wax ak ñeneen ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla foofu dugal na seen vidéo. Te yow mi nga xamante ni bi aussi tey dund nga ko, ñu monter la ay vidéo, tey Kocc toog na chantage la, laaj la xaalis, te amaana boo ko joxewoon xëy na vidéo boobu yëpp du ñu nekk di ko publier, mais tu as refusé catégoriquement. Donc boobu nit yow nan nga koy jàngatee bu ñuy wax ne ay trouble psychologique depuis son enfance moo ko dalee tout?
Bamba, trouble psychologique mën nañ ko gëm, psychopathique mën nañ ko gëm ci benn côté. Ndax waaw, yenn yi nit ku ko mën a jël di ko teg sa moroom nit, sa moroom doomu aadama, di yàq ay doomu aadama, vie doomu aadama ak lépp lu mu la mën a jox ci alal, nga d'accord loolu.
Ba ay nit génn ci àdduna ngay naan nan ma jël, nan jël ci jaxal yi jox ma. Loolu nit ku normal yaakaar naa foo fekk nit ku safaanu ci famille bu baax la jógee.
Loolu rek mën naa tax ñu ne
Gis nga nit ñu safaanu ñu ngi fi gis ñëpp, wallaahi boo leen toppee fa ñu jógee, ci askan bu baax a baax a baax la ñu bokk. Mais ñooy doon saraxu askan ba, ñooy doon saraxu xeet googu. Mais nan dàq nag, wax dëgg Yàlla, dafa feebar feebaru xel ak dafa amoon problème ak dafa nangam. Kenn ëppul problème ñu mu dugal seen ay vidéo, kenn ëppul problème ñi nga xamante ne si da leen koo def ba ñu xaru. Mais bu ñu waxee ci Kocc ba pare, nan wax ci complice yi nga xamante ne si ñoo daan jël vidéo jàmbur yi wala di jël ay photo jàmbur di ko monter di ko ko jox. Parce que tamit nan taxaw foofu bu baax a baax a baax.
Ay complice wala ay collaborateur?
Ay collaborateur ak ñi nga xamante ni si ñoo daan fay Kocc pour muy dugal ay vidéo yi wala muy dugal ay monter ay photo jàmbur di ko dugal. Parce que ñooñu tamit buñ jàppee ko te jàppuñu ñooñu, amul sens, amul sens. Nan taxaw foofu bu baax a baax, naan yàkkamtiwuñu nag, waaye ñooñu tamit jot na Sénégalais askan wi xam leen bu baax a baax a baax. Def katu ñaawteef jarul nëbbal, jarul làkkal. Ñi jóg di défendre Kocc, yaakaar naa dañ dul victime wala ñu amuñu ci mbokk. Ñi jóg di ko défendre famille nag, c'est normal. Am na loo xamante ni si boo ko defee sa famille ak noo mënti mel ci àdduna duñ ko nangu.
Waaye déggoo li ma la Kocc nag télé la créé woon pour saay saay chaque guddi ñu ciy bànneexu.
Waaw.
Moo tax tey jii Ñi ñu tëj nii, am na ñu mu naqari waaye am na ñu mu neex de.
Xam nga loolu.
Am na ñoo xam ne naqari na leen parce que seetaan dañ ca doon seetaan ak yëg-yëg dañ ci amoon.
Mais d'accord naa, xam nga loolu bu ko neexee mënoon na koo tijji.
Waaw.
Mais mu dem ailleurs wute ji fa ay vidéo ñoo xam ne ay acteurs lañ, loolu mooy seen liggéey, ñu koy jouer.
Ak ñan ñoo war a def enquête? Looloo ma gën a ñor. Balaa loolu dama leen di jukkil benn vidéo Ousmane. Waaye ku ma defal teraanga boobu, waay man damay nit torsi rek de. Après ay xel ngeen yor nag. Sonn naa nag ci ay lonk vidéo di ma jox ñoo xam ne amuñu njariñ te wax nañ leen li ci nekk chaque jour ñu wax. Est-ce que yéen li ci des tout le temps da ngeen soxla ku leen waxal wala déet? Mais non, vous n'avez pas besoin. Ay xel ngeen yor, xeex bi yàgg nañ ci, war nañ ko xam. Gos doo luy sa bàyyi fële, bàyyi lii, bàyyi lii. Yow tamit sob nga trop, sa loxo yi gaaw na comme sa loxo bàyyi. Dama luy sa bàyyi. Bàyyi jëttee tot laa la wax. Damay xultu fii di xultu fële. Voilà, léegi ñu ñëw, nañ ñëw fii.
Nga daw di xeex ba Sénégal yi wóol la jox la, da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi. Système bi lu doy waar la, te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président ba fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool.
Eh oh oh, allez là-bas.
Loolu mooy système bi.
Allez là-bas sous le truc là. Dem leen fële.
État Parti Pastef.
Ci suufu immeuble bële.
État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique.
Waaye kii mel ni àdduna.
C'est pourquoi en Amérique Administration Trump, administration Bush, kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am.
Six xale ngeen mel ni àdduna.
Nga daw di ba Sénégalais wóol la jox la.
Eh oh. Je vous ai dit d'aller là-bas.
Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Système bi ay haut fonctionnaire la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Nga daw di xeex ba Sénégalais wóol la jox la, da ngay am courage.
Yéen a ngi dégg bu baax fi ma jëm ak yéen. Ousmane li mu bëgg wax na ko. Léegi nag mu des yéen ñi naan waaw Ousmane bu ñu nee Jomaay lii, bu ñu Ousmane li mu war a wax wax na ko. Léegi yéen ay xam fan ngeen di koj Jomaay ak lu ngeen koy gungee. Jomaay lu ngeen ko gungee doole la ju ngeen ko jox joo xam ne ëllëg seen kaw la jëm. Lu leer laa leen wax. Gis nga Fou Malade li mu wax nii du ay caaxaan de. Maanaam opposition la boo xam ne ils ont des armes. Ñu ñàkkal ko fayda posé la.
Ñu ñàkkal ko fayda ak ñu ñàkk ko ñàkkal fayda, maanaam ay opposants lañ yoo xam ne dañoo yor ay armes. Soo tëjee seen làmmiñ wala ñu am révolution, ñoom ci arme seen armes yi lañ jëm. Armes yooyu nag moo jar a teg baaraam, atte ko balaa daray xew, parce que 46 milliards d'armes ñoo réer ci réew mi. Fu mu nekk, ku ko xam? Fou Malade de xam na ko, moom wax na ko pour mu leer. Léegi nag ma ñëw ci li procureur wax. Nee na ñee yaay procureur nee na nañ bind na lettre, nañ def enquête. Ñan la ñuy enquête? Ñan la ñuy enquête? Léegi ma ñëw ci li procureur wax. Nañ teg bi ñu déglu.
Parce que bu ma newoon président, duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi beeg si fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët.
Kon tey solution bi mooy le président renforcer pouvoir du premier ministre bi, bu dee bëgg na koo def wala yàquñu xelam ci diggante bi, ndax moom président reconnaître woon na ni en juillet 2024, 4 weer ginnaaw bi ñu ko falee, mu ne premier ministre amul benn pouvoir te faaw ñu renforcer ko.
Le premier ministre na amul benn doole, parce que prérogative bi, constitution bi mooy ne lii le président di def, lii le premier ministre di def. Tey boo demee ci constitution bi, le premier ministre est très faible. Loolu changé wul ci diggante bi. Constitutionnellement, le premier ministre est faible.
Contexte.
Li comme li doole bi mu am, ñaara ko waral. Boo bëggoon def nit président de la République ba am ko premier ministre, doo sant Yàlla. Xanaa nga jékki-jékki changé, gis sa bopp, bëgg leneen quoi. Mais bu dee raisonnablement, koo bëggoon def président, mu moom lépp, tey lépp, Yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre, mais da ngay xam lan nga am, nga téye ko 15 loxo ak juróom-ñaar. Ah, c'est une question de raison naturelle quoi. Benn, j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président, yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif.
Ci diggante bi nag, Pastef am na majorité Assemblée nationale. Li ci des mooy vote ab loi, mëne réforme yi war, moo xam ci wàllum yoon, ci administration bi, ba ci biir gouvernement bi. Ndax jamono ji Sonko xam na yenn allié ñoo am seen agenda wu bopp.
Mais tu nous saoules là avec tes marteaux là. Yaa may dégg? Léegi yéen Sénégalais yi, mennam Bassirou Diomaye, mennam Bassirou Diomaye mooy araw, mooy tas cere ji, moo taxaw mu ne le premier ministre amul benn pouvoir. Soo amee koo xam ne da nga ko bëggoon a jox tous les pouvoirs, nga dem ba am ko premier ministre, tibb ci pouvoiru président de la République jox ko, xanaa nga dem ba bëgg leneen. Waaye boo dee góor, li ngay def. Waa léegi Bassirou Diomaye mi yor bic, yor Assemblée nationale, du ngeen ko laaj lan moo tax mënta yokk ay prérogatives Ousmane Sonko mu yokk? Mun ngeen ko laaj wala mun ngeen ko laaj? Damay laaj ndax mën ngeen ko exiger, laaj ko ko ba mu koy dégg ci réseau yi, xam ne moom en tant que président, bu deful lii nga xam ne moom la waxoon, moom bëgg na leneen. Mën ngeen ko wala mën ngeen ko? Budul dara, budul dara, xanaa am ngeen fullay moom président, moom mi waxoon nga ne ko bu fekkee ne waxoo waxeet, yow yaa newoon yaa am président boo xam ne moom nga bëggoon a jox tous les pouvoirs, su fekkee soppeeku woo, lan moo tere nga jox ko pouvoir yi? Nga dem ba wëlbatiku ci ginnaaw yow ci yi nga xam ne moom nga détenir, Ousmane di joxe ay ndigal ngay bloqué. Lan nga ci jublu? Da ngaa bëgg leneen wala lan? Ci ay kàddoom la de, du samay kàddu. Bu dee muus ngeen rek, bu dee muus nañu, ñun ay nit lañ, duñu ay dof, ay nit lañ. Bassirou Diomaye mooy wax, ma indiwaat ko.
Parce que prérogative bi, constitution bi mooy ne lii le président di def, lii le premier ministre di def. Tey boo demee ci constitution bi, le premier ministre est très faible. Loolu changé wul ci diggante bi. Constitutionnellement, le premier ministre est faible.
Contexte.
Li comme li doole bi mu am, ñaara ko waral. Boo.
Bëggoon def nit président de la République ba am ko premier ministre, doo sant Yàlla. Xanaa nga jékki-jékki changé, gis sa bopp, bëgg leneen quoi. Mais bu dee raisonnablement, koo bëggoon def président mu moom lépp.
Xam nga yéen Sénégalais, man dama am benn affaire boo xam ne daf ma metti ci yéen. Maanaam dañu naan kii day signaler gauche, jàdd droite, mais Bassirou dafa signaler droite, jàdd droite. Daf leen wax li mu bëgg, daf ko teel a waxal boppam. Léegi nag man, xam nga lan moo ma jaaxal? Patriote yi bëgg a gëmloo nit ñi que ni Ousmane a joxoñoon Bassirou, nañ yokk dooley Bassirou. Man loolu laa mënta comprendre man. Te Ousmane moo génnaat wax li muy wax ak li ko té. Moom mën na accompagner gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais yéen lan moo leen teree accompagner Ousmane Sonko kese? Te xam ne bu fekkoon ne la mu bëggoon am na ko ci Bassirou, du ngeen mës a gi dégg sorteem bi passé. Est-ce que xam ngeen sortie Ousmane Sonko bi lan moo ma gën a yéem ci ma bëgg di ko teg tout le temps? Dem leen ngeen xooli kanamu Ousmane Sonko ak kanamu jour ba mu génnee ba naan soxlaatuma ay ñaan, ñaan baax na toloor, soxlawuma ko, soxlawuma ay jooykat, parce que man maay ndeyu mbili ji te sama bët mësta xonk. Kan moo seetaan vidéo boobu? Bind leen, kan moo seetaan vidéo boobu? Cott ndeyam, doomi naar moo dàq yuuxu ku yuuxu. Dégg nga leen, lu tuuti la de, mais bu yuuxoo asamaan ay yëngu. Yéen a ngi may dégg? Vidéo boobu boo ko xoolee, maanaam kanamu Ousmane bi keroog, kanam googu la ma indilaat. Maanaam tu vois que quelqu'un qui est très sérieux ci li muy wax.
Voilà, c'est comme ça.
Mais c'est pas possible. Elle est aussi, elle me dit jamais. Sama ndey yi waay. Yaa may dégg? Donc du coup ñun dañuy bàyyi fi nga xam ne fa lañ war a taxaw. Maanaam suñu njiit yi dañuy yab yab goo xam ne weguñu ñu, dañuy ñëw wax lu ne dang ci suñu kanam, ñu ne ko fa ñukk dem di lijjanti ji leneen, raxas leen ba ñu set. Maanaam ñoom fi ñu jëm dañ ñu koy wax ba pare ñu ne ko fi ñukk. Au lieu ñu taxaw ci loolu, mais dañ ko naan ñukk fële, naan non, c'est-à-dire waj waj waj, kenn ku nekk di toppale nag. Mais Bassirou mii, Bassirou mii ba 2029, ba 2029. Dégg naa Cheikh Anne mu ne 2029 Bassirou day bëgg Ousmane nekk candidat am, Ousmane na Bassirou mooy nekk candidat am, te Conseil constitutionnel ñi war a nangam bëgguñu daray Ousmane te bëgguñu daray Bassirou. Bassirou nekkul dara ci ñoom, jotewul ak ñoom dara, Ousmane jotewul ak ñoom dara. Ñooñu daal Ousmane lañ bañ a nangam. Foofu la problème bi di nekk. Problème bi fu mu mënta nekk, le seul responsable bi nga xam ne li xew ci réew mi moom la, fu mu dox ak mu ñàkk dox, bloqué ak ñàkk bloqué, c'est un seul responsable, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président wóolu. Il est le seul, moom moo fi ne. Xaaral ma tegalaat ko wóolu. Déglu fii sa président borom wax waxeet.
Loolu changé wul ci diggante bi. Constitutionnellement, le premier ministre est faible.
Juillet 2024, 4 weer ginnaaw bi ñu ko falee, mu ne premier ministre amul benn pouvoir te faaw ñu renforcer ko.
Le premier ministre na amul benn doole, parce que prérogative bi, constitution bi mooy ne lii le président di def, lii le premier ministre di def. Tey boo demee ci constitution bi, le premier ministre est très faible. Loolu changé wul ci diggante bi. Constitutionnellement, le premier ministre est faible. Li comme li doole bi mu am, ñaara ko waral. Boo bëggoon def ni président de la République ba am ko premier ministre, doo sant Yàlla. Xanaa nga jékki-jékki changé, gis sa bopp, bëgg leneen quoi. Mais bu dee raisonnablement, boo bëggoon def président lépp, tey lépp Yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre, mais da ngay xam lan nga am nga téye ko 15 loxo ak juróom-ñaar. Ah, c'est une question de raison naturelle quoi.
Wala bëgg naa après dinaa la jël nga wax ma li tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye am majorité assemblée, yor big buy signé, wala dafa mënatul signé, wala baaraam yi dañoo paralysé, wala lan. Nga wax ma li tax deful lii nga xam ne moom la wax, dégg nga.
Waa ñi continuer di ko layal naan ay du Kocc ak dafa feebar ak am na loo xam ne lu ko dal. Man pour man ñi feebar mooy ñi nga gis ci mbedd mi ñu def yaramu neen, ñoom ñoo feebar. Mais bu dee dafa amee rab wala dafa feebar, kon yaakaar naa ne ku feebar du ubbi kontam liggéey ci ba def ci 50 millions, ubbi ay parking otoom, te lépp ci ay chantage nga ko amee, ubbi ci restaurant, takk ci sa jabar, am ci sa doom ba ngeen dégg ci lépp ci nekk dafa feebar. Kon yaakaar naa ne ñi feebar am problème mu xel ñi ngi ci hôpital yi, ñu hospitaliser leen wala ñu am beneen bis beneen nit bi ngay gis. Man daal dama yaakaar ne nit la koo xam ne ci moom laa la wax ci visage am. Tey boo gisee Kocc, ku la ne Kocc tey day ñëw sa kër pour ñaan si jabar nga daw, waaye kuñ ne El Hadj Babacar Dioum mii ngay jàkkaarlool ci leeram, leer bi ko Yàlla suñu borom may ci jëmmam, boo ko xoolee damay xam ne kii nit ku baax la. Kon doful, amewu rab, du wuyu, du bandi, nit la koo xam ne ku obsédé la, comme ni nga ko waxee, psychopathe boo xam ne dafa toog di liggéey ci lan ay image yu nit. Nit koo xam ne dafa toog pour liggéey, xool ay nit ñoo xam ne dañuy def ñaawteef, vidéo yoo xam ne ci ay wàllum ñaawteef dong lay jëm, nga récupérer waat loolu, jël ko di chantage ay nit. Kon bu ñu nee Babacar Dioum mi am na lu mu dund, am na loo xam ne lu nekk ci xelam la, Bamba doo ko mën a gëm. Dafa làqatu di ut liggéeyam. Liggéeyam lan la? Ci wàllum sexe la ko def. Mu gën a gaaw loolu, jënd vidéo 200 000, jaayee 1 million 200 wala 200 000. Kii day business, day liggéey, doful de.
Léegi ñun dafa feebar.
Doful, ay taat lay wër, commerce de taat lay def, commerce de sexe.
Leer.
Transporteur de sexe la moom, loolu rek lay wër, transporteur de sexe. Moom daal sexe daal, wàllum loolu lay wër.
Délinquant sexuel.
Waaw, délinquant sexuel la moom daal. Lu mu fu mu fekk wàllum sexe nga am ko, mu mën la cee santa, jaral na ko bàyyi fa numéro am, mën ko jëndee li nga xam ne mooy 200 000. Su paree liggéey si, liggéey na ci wàllum sexe ba am ci ay parkinam, am ci ay bienwam yépp, donte la mu jàng ak la mu am ak li ko Yàlla suñu borom may ci wàllum boppam, xalaatul daara mu créer loo xam ne tey jii ay logiciel wala leneen loo xam ne mën na cee liggéey, liggéey boo xam ne bu normal la, liggéey boo xam ne ñëpp dañ koy gis. Mais Kocc dafa nekkoon loo xam ne dafa déguisé wu. Xam nga nee naa leen 104 dimanche, Bamba, bu ñuy wër Kocc duñ ko gis. Kocc surnom la rek. Daa pousse Babacar Dioum, Babacar Dioum la jël solal ko masque de mu doon Kocc. Kon la loo xam ne lu police dem ba saytu ba xool ko ba gis ko, xam ne kat ki doon utiliser moo Kocc bii, Babacar Dioum moo nekk ci ginnaawam. Kon yaakaar naa ne daful dina jàpp ko. Xam nga avocat moom li muy mën, Bamba, mooy layal la rek.
Xam nga maa ngi ko doon expliquer keroog. Sama benn xaritu policier keroog rek wax na ma ne Kocc mi, El Hadj Babacar Dioum mi ñëw na fi daaw ba porter plainte benn waaye bu yóbbu woon oto buy jar 13 millions. Waa ji sàccoon ko, mu ne ma man maa defeere waa ji, te moom mu ngi nii, PVM baa ngi nii. Le gars bi ma gisee kanam gi dama jommi, parce que moom porté na fi nit
Waaw, moom laa la wax. Xam nga ne tey ji Kocc lañ daan wër, te kuy wër Kocc doo ko gis, parce que le mot Kocc la doon utiliser. Bamba, masque Kocc bi la daan utiliser. Babacar Dioum mii nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw doon Kocc, nit ñi di ko wër, ndekete moom jot naa dem police bay plainte nit. Te leer na ma fu mu toog dégg ñuy waxtaanee Kocc, dégg xam naa ne moom kenn ko ci gën a rëy làmmiñ ci wàllum Kocc, tekki te mooy Kocc.
Dégg nga bongo maan bi ne moo tëgg ngénteem kii.
Moom jaaxal.
Nan bongo?
As bongo.
Déedéet, booy bi daan tëggal Marème Faye Sall.
Tam dëkk Pikine.
Waaw, moo tëgg ngénte ko, ngénte Babacar Diouf.
Waaw, nee na moo tëgg, wax na Babacar Bongo, non pas du Babacar.
Babacar Bongo.
Du Babacar Bongo, beneen bongo maan bi waaye tam doon bongol Marème Faye Sall.
Ousmane Bongo.
Ousmane Bongo. Ousmane nee na man daal xaw ma Kocc, mais El Hadj Babacar Dioum mi maa tëgg ngénteem daaw rek, mu may wax xaalis bu bari, affaire yooyu noonu. Nit ku
Waaw, nit ku baax la de, parce que Bamba, nee naa la bu la Yàlla mayee bis boo xoolee Kocc mii rek, nga xool ci kanamam ak ci jëmmam ni ko Yàlla defee rek, da ngay naan kii nit ku baax la. Mais boo demee intérieurement, li muy liggéey moo baaxul, te li muy liggéey def ko ci buru turu Babacar Dioum, ndax li muy liggéey ci turu Kocc Barma la ko def. Te la ñaawtiif boo xam ne ay vidéo jàmbur moom lay jël ëlbati ko di ci chantage ay nit, di ci def lu bon. Ndax tey jii mi ngi noonu ba ko nit triandé, bu xamee na tey ni triandé ak tooñ nu mu mettee, nit triandé na ko fi, yóbbu otoom, dafa dem porter ko plainte. Te ndekete yow yaa ngi toog guddi gu ne nga tiim say machine, créer say site pornographie yoo xam ne koo jot vidéo am tey jaral na la mujj gi ngay dem ba di ko jëndee 200 000 ndax mën koo posté. Tey jii sa site di la fay, nga ciy liggéey, di ci am xaalis, di ci am alal. Kon tey ay avocat am, ay nit ñu ko jege, buñ ñee moom du moom, dafa feebar, dafa amee problème mu xel nangam. Ñi am problème mu xel mais amuñu xel bii. Lii xel bi koy def, kooku bu xelam sëggul. Ku yor ay machine Tiim ay ordinateur di liggéey li Amina ki xelam sëggul de.
Bu dee daa am problème xel, borom problème xel yi am na fi kaso. Nañ ko yóbbu foofu.
Nañu essayé déglu Fama, xaw ma ndax téléphone bi dina leeram déet. Mais nañu ko déglu.
Dinaa la jël nga wax ma li tax Bassirou Diomaye deful lii. Mu yow pro Diomaye bi, yow loolu, yow pro Diomaye, yow nekkuma fi di jàdd jàddal de, pro Diomaye laa la wax. Yow wóolu bëgguma ngay miim pro Diomaye bi de, ñëwal nga défendral ma loolu, point, ñu yeggali.
J'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président, yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif.
Ci diggante bi nag, Pastef am na majorité Assemblée nationale. Li ci des mooy vote ab loi, mëne réforme yi war, moo xam ci wàllum yoon, ci administration bi ba ci biir gouvernement bi. Ndax jamono ji Sonko xam na yenn allié ñoo am seen agenda wu bopp ci biir coalition Diomaye Président, te seen stratégie mooy tàqali leen ñoom ñaar. Sonko xam na yenn responsable Pastef ñooy créer ay clan ci biir parti bi, di ko tas, taxaw seeni groupe ci seeni localité, tàmbale nguuru ne yee yaay léegi ay homme d'état lañ, di jaay équilibre, bëgg neex ñëpp. Ñëpp ràññee na leen ci biir Pastef. Moo tax sànq ñu ne fii mu toll, ku ci mel ne Ousmane Sonko, yërëm ko sax moo gën di ko yedd, ndax réalité du pouvoir da ko jàngal ni ba ci ñi nga àndaloon am na ci ay workat. Loolu nag li koy saafara, liy dog buum bi mooy mu am feu vert, mën a def di dindi, tas gouvernement bi, ànd ak ñi gëm projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi, ñoom seppi képp ku ci bokkul. Lu ko mooy réew mi dafay woy di nekk ci pëccuxoo. Ñun dañoo am gàcce bi ñu déggee ni Macky Sall am na temps wu ne dafay defaraat partem, di teg ay stratégie ci goxe goxaat yi, alors que bu ñu sulli woon ñaaw te fi ñu fi def yépp, kon tey ñoo ngi tal leneen lu dul naan dañuy defarwaat. Moment bi ñuy woote dialogue jubale, ñoom ak seeni chroniqueur ak média yi leen doon til tànk ñoo ngi woote jël ay ngànnaay.
Donc xam nga fii, et puis Sénégal nañ ko xam, si les gens ne parlent plus, si on ne parle plus avec nos bouches, tôt ou tard les gens parleront avec les armes. Tôt ou tard les gens parleront avec les armes. Tôt ou tard les gens parleront avec les armes.
Ndax lan? Juróomi nit lañu teg loxo ci ay kàddu yu ñu yëkkati, te code pénal ne diffamation, fausse nouvelle ak injure, ku ko def dañ laa war a jàpp. Ay nit def ko, ñu jàpp leen, ñoo xam ni nguuru Macky Sall moo leen nommé woon. Diomaye supprimer institution bañ leen tegoon, ñu mer ngemb toog ci plateau ne bu arrestation yi dakkul, ci jël ay ngànnaay la ñu mujj. Lii nag ñu ngi ci xaar CNRA, ndax artu woon nañ waa jàkkaarloo, mais d'après lu ñu gis, taxawaayu maa tay lañu taxawee ak défiance. Kon bu nguur gi jëlul ay responsabilités am, gérer réew mi de manière radicale, sévère, xam ni dëkk bu yàqu lañu doon ak ay defkatu ñaawteef yu yor seeni milliards, ba ci ñoom li ñu bëgg liggéey, Sénégalais yi duñ ko gis ndax ay saboteur.
Parce que bu ma newoon président, duñ ma waxee nii.
Léegi ñu jàll ci procureur ak lu procureur wala enquête ak lu tax ma taxaw si ne procureur lépp lu mu def lu dul dem jàpp ji ne leen day enquête, day tappale, day tappale. Li Diomaye war a def, bu fekkee ne vraiment jóg na pour bale, na def référendum, ñu tas ndeyu justice bi, defaraat ko mu bees, jox ko ay boy yu xeere. Ñoom wóolu ñi amuñu yërmande, ku ñu war a jàpp dinañ la jàpp. Kii nee na ma jiji xaritu Diomaye. Déedéet, man kay xaritoo ma ak Diomaye, man benn xarit laa am, Ousmane. Léegi nag askan wi moom liñ bëgg lii la.
Ñun falu ñu leen pour ngeen wàññi diwlin. Régime bu dee mandat, premier mandat bi falu ñu leen pour ngeen wàññi diwlin, falu ñu leen pour ngeen wàññi ceeb, falu ñu leen pour ngeen wàññi suukar, falu ñu leen pour ngeen wàññi courant, falu ñu leen pour ngeen wàññi ndox. Xam nga la moo tax ñu fal leen? Mooy banditisme déjà yu nekkoon, jël ay doomu sénégalais rey leen, jël ay milliards yi nga xam ne miskin yi moom la ñu waroon dundee wala ñu ciy faju, ñu dem lekk ko, ñii dem Dubaï, ñii dem Canada. Ñun loolu moo tax ñu fal leen, mais du ay wàññi suukar rek, ay wàññi nañ ceeb fee, jëlee nañ fee waa Thaïlande. Baax na de, wallaay baax na. Thaïlande ñëw fi baax na, Chinois yi ñëw baax na, Américains yi ñëw baax na, waa Russie yi ñëw baax na, mais loolu taxul ñu fal leen ci premier mandat bi. Taxul loolu, du loolu de, du loolu de. Ngeen ren ngeen dressé waat réew mi ba mu tàlli ñaret, parce que keroog Bassirou Diomaye Faye bu muy campagne, gis nga bale bu mu yoroon, bale kay booy bale da ngay bale ba kër gi set. Ñun fal ñu leen pour ngeen wàññi diwlin. Régime bu dee mandat, premier mandat.
Voilà, ñun en tout cas loolu lañ bëgg.
Gis naa nag ku may bindal naan ma Bassirou Diomaye, il veut l'instabilité pour gouverner. Ah, Bassirou Diomaye, il veut l'instabilité parce que 46 milliards d'armes yi, ku ko luqatiwul bëggoo jàmmi réew mi. Ñi rey nit ñi ci réew mi, ku leen jàppul bëggoo jàmmi réew mi. Ñi doon commandité nervi yi, ku leen jàppul bëggoo jàmmi réew mi. Pour mu leer, il veut l'instabilité au lieu de l'instabilité ci sama xalaat man, parce que yii ne ci réew mi, kër lañ ma jox. Kër gi dafa am ñoo xam ne dañu yoroon ay paaka, ay nit di leen tàcc, ñuy jam ay nit. Man ñu jox ma kër gi, fexew ma ba luqati fu paaka yi nekk. Ñi ko fi defoon ma sanctionné leen, ñi jamaate woon ma sanctionné leen, ñi ñu jam ma fexe ba seen suuf sedd guy. Bu ma nee dama bëgg a yor kër gi, yoruma kër gi, créé ma, indiwuma jàmm. Maanaam su ma nee loolu nañ ko nës nësal, mooy paaka yooyu chaque jour mën na génn. Ñi reyee noonu, ñooñu xolu reye boobu ñu am noonu, chaque jour comme dara fekku leen ci, mën nañ reyewaat saay su nekk, parce que dara du leen ci fekk, dara fekku leen ci woon. Kon Bassirou Diomaye, il veut l'instabilité mais pas l'instabilité. Non, non, waxi tappale lay wax. Kooku wóolu dina ci ñëw après. Man li may wax, wax naa ko ba pare, li may assumer, assumer naa ko. Léegi nag ñu ñëw ci justice. Justice laay ñëw lii daal.
Le Conseil supérieur de la magistrature a été modifié dans son architecture. Ils seront installés si ça n'a pas déjà été fait et ils vont commencer le travail. Tous ceux qui avaient les dossiers des magistrats qui avaient été pris la main dans le sac, qui ont des dossiers, on va remettre tout à jour, ils seront jugés aussi. Le Conseil supérieur de la magistrature a été modifié dans son architecture. Ils seront installés si ça n'a pas déjà été fait et ils vont commencer le travail. Tous ceux qui avaient les dossiers des magistrats qui avaient été pris la main dans le sac, qui ont des dossiers, on va remettre tout à jour, ils seront jugés aussi.
Voilà, góor moom da ngay doon góor rek mbaa nga woddu. Te Bassirou nag léegi, à partir de maintenant, dafa war di génn di woddu. Waaw, dafa war a génn di woddu. Du insurrection, du gros mot, du xaste. Da ngay def yëfi góor. Mooy ñi fi nekkoon doon fi def délit, ñooñu kenn du leen dénk suñu àdduna ji ju ñu àtte, parce que ñoom dañu setuñu lu fi xew ci lañ bokk. Il faut que ñu tas ko, ñu taxawee ne la ñu takkal leen ay bracelet électronique. Ça ne veut pas dire que ni def nañ ba ñu régler réew mi. Kuñ ci soxla ñu woo la nga ñëw. Amul dañ la tekke, dañ la wàccee nga génn dem Europe parce que yoroon nga passeport diplomate. Amul loolu fii. Kuñ fi wàccee ndomat, li ma mënta gëm, xam nga mooy lan? Non, c'est-à-dire am réew di doxe noonu, bu ay nit wàccee mënoo gouverner saa ñoom, parce que ñoom ñoo xamoon dossier yi, ñoom ñoo nangam. Ce qui veut dire que ni yéen kon vous n'avez aucune information, donc li ngeen doon laaj xamu leen ci dara. Ousmane moom xam na ci li mu doon laaj, xam na ci dara. Ousmane li mu doon laaj xam na ci dara. Nee na leen carrément nañ ma bàyyi ma gouverner. Suñ ko bàyyee mu gouverner, moom soxlawul ñi fi nekk. Xam na fi réew mi jaar, xaw ma, xam na fi réew mi sooxe, xam na ñan ñoo ko naj, xam na ñan ñoo war a lan lañ war a def ci réew mi, ak benn bu ci nekk day accélérer te dara du taxaw. Bu dee Ousmane rek. Diomaye nag ci toppaleem yi mu nekk la war a génn, yokk doole waa ji mu gouverner, def li muy def, point. Werante nag laa fi bañ. Tu veux quoi? Mais ferme, ferme, on ne fait pas comme ça c'est les gens, ferme.
Tiens, papa, là, on t'a fait
Et va dehors, allez, va jouer.
Papa, est-ce qu'on a couché du ben compote?
Déedéet, allez. Li ma papa di ma tojal. Voilà, léegi ma jàll.
Nous avons sorti ce pays, dëkk bi dañ ko fekkoon ci guuta gu méttee métti avec Macky Sall. Ñu ñëw sous la houlette du président Ousmane Sonko, nous avons proposé la candidature du président Bassirou Diomaye Faye qui est passé.
Kii nee na ma papa laa dégg. Waaw, papa nga dégg kañ fii xale yëpp papa lañ may wooye.
Responsabilité de faire bouger les lignes au plan économique et au plan judiciaire est une grosse responsabilité en tant que parti. Moo tax parti bi warta toog rek di xaar, et c'est ce que je dis aux responsables. Nit ñi dañu yaakaar ni rek puisque nous avons les rênes du pouvoir, ku ne war naa mën a dem toog rek di seetaan. Nañ xool Ngagne Demba mu réussir fa muy nekk, ñu xool Abass Fall mu def li muy def, ñu xool keneen ak keneen mu def li muy def. Non, du tout. Il faut que ñu continuer di téye ci politique bi. Politique bii ñuy def Moo ñuy permettre ñu am appareil bi gunge le président de la République et le premier ministre. Man loolu laa gëm. Je considère que li ñu campagne, nañu continuer di ko wax sénégalais yi. Gis nga, bés boo bàyyee li nga campagne di wax leneen, sénégalais bi dalay weddi. En matière électorale, tout se paye cash. Il faut maintenir le discours. Nous avions un discours très très guerrier, un discours radical. Dañoo président sax da doon yor balai. C'est radical, le balai. Balai mooy bale lépp mu jóge fi. Aujourd'hui man li ma jàpp gëm ko mooy dafa mel ni ci làmb, booy bëreeg nit, mbër yi dañ koy wax sax, boo ñëwul ma ñëw. Ñun nag dañ jàkkaarloog kulunaay waa APR, ñuy yox yoxi, ñëwuñu, ñoom commencé nañ ñëw. Man loolu laa jàpp, parce que bu ñu demee ci dëkk bi ba APR commencé waat di réorganiser wu, Macky Sall toll fu muy toll di nommer ñeneen, naan leen kii mooy téye lii, kee mooy téye lële, c'est parce qu'il a encore de l'espoir que son parti va continuer à exister.
Ak 600 milliards yoo xamante dañ ko préparé woon pour 2024, avant 2024 di ñëw, ñu ne la xaalis boobu kat jëfandikoo nañu ko, te alors que waxuñu si lan lañ ko dugal. Léegi loolu noonu bu amee, Sénégal dem ba bokk si dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp bor si àdduna bi, Sénégal dem ba bokk si dëkk yi nga xam ñoo ëpp dette si Afrique. Mais loolu noonu, guute googu ñu dugal Sénégal, bu fekkee da nga bëgg a ñëw gouverner, indi changement, il faut nga indiwaat beneen yoon bu bees bu bokkut ak yoon bi nga xamante ni ñi fi nekkoon, donc yoon boobu lañ doon jël. Si loolu noonu, ñu ne la li nga xam ne moom mooy le plan de redressement économique et social du Sénégal. Cette annonce marque un moment clé pour le pays, visant à engager la nation sur la voie du progrès et de la justice sociale. Mooy beneen yoon bu bees boo xamante ni moom la ñuy jël, mais aussi ñëpp tolloo si wàllu yoon. Léegi nag, xam nga manipulation bi fan la nekk si côté boobu noonu? Mooy dafa am ñu naan donc gars yi dañ leen bëgg nax, parce que dañoo ñëwoon ne fi le projet, ñu jógee si le projet, ñu ñëw nañu Sénégal vision 2050, ñu jógee si Sénégal vision 2050, ñu ñëw nañu jubbanti koom. Alors que bu fekkee ne nit ñu xam lañ, am xel, xam nga ne ñett yooyu yépp boo xoolee même alignement bi la. Pourquoi? Mooy le projet, projet politique la boo xamante nii Pastef daf ko campagne ngir jëlee ko réew. Tey projet bi nga xam ne moom nga defee campagne ñëw ba jël réew mi, tey projet boobu noonu, tey boo dikkee, il faut nga tëggaat ko, maanaam nga changé ko, maanaam xool li nga xam ne da nga ko si dolli ak da nga ko si yokk ak li nga si war a dindi ngir mu méngoo ak li nga xam ne noonu la état di doxee. Il faut nga ñëw nga tëggaat ko ngir mu méngoo ak ni état di doxee. Léegi nag, pour ñu tëggaat ko, lan la ñuy def? Mooy dañu ko tuddee vision Sénégal 2050. Foo déggee ñu naan la vision, moom mooy gis-gis. Maanaam ñu ne la kii non, kii dafa am vision, mooy kii dafa am gis-gis. Ñu ne la vision Sénégal 2050 mooy ñu ne la état bi kat wala sénégalais yi kat, fii ak 2050 nii la ñu bëgg Sénégal mel. Maanaam léegi si vision Sénégal 2050 boobu noonu, ñu ne la ñetti étape la, maanaam trois étapes. Première étape bi moom mooy redresser, deuxième étape bi moom mooy impulser, troisième étape bi moom mooy accélérer. Ñu ne la naka la ñuy redresser? Mooy dañuy fexe ba mobiliser ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi, ñoom ñëpp derrière la vision Sénégal 2050, maanaam ngir ñu comprendre lan la gouvernement bi teg fii ak 2050 ak ban façon doxalin lañ ciy doxalee. Tey ñu ne la par exemple plan quinquennat 2025 2029, ñu ne la dinañu soxla 18 000 milliards yoo xam ne moom lañ ci war a def ci diggante 2025 ak 2029. 18 000 milliards yooyu noonu, dañuy sukkandiku d'abord ci li nga xam ne moom mooy ci recette fiscale yi, maanaam li nga xam ne loolu la ñuy dagg ci juute gi ci sénégalais yi, muy impôt ak impôt bi nga xamante ne nii ci sénégalais yi lañ koy jëlee. Aussi tamit suñu ay ressources naturelles yi nga xam ne am nañ ko ci Sénégal, dinañ jëlee foofu noonu. Bu fekkee dafa am manquement nag, ñu dem lebi ji ko, soit ñu lebi ko ay eurobond, soit ñu lebi ko si li nga xam moom mooy épargne yi nga xamante ni épargne publique yi nga xam yéen a gis ñu koy def te di ko jëlee si sénégalais yi, ñoom ñuy joxe seen ay xaalis. Gis ngeen ne bu yàggul laaj nañu 400 milliards, je pense que ñu jox leen 450 milliards. Bu yàggul tamit am na leneen lu ñu laajaatoon sénégalais yi. Léegi loolu noonu moo leen di may ñu mottali 18 000 milliards yoo xam ne soxla nañ ko diggante 2025 ba 2029. Léegi si loolu ñu ne la aussi du nekk rek citoyen, mais dañuy mobiliser ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs économiques, ñi nga xam ne ay acteurs lañu di yëngatu ci wàllu économique. Ñoom it pour ñu mën a teg ay stratégie ngir ñu fexe ba Sénégal am koom-koom boo xamante ni nii dafay moom boppam.
Koom-koom boo xamante ni nii dafay compétir ci li nga xam mooy au niveau mondial. Ñu fexe ba Sénégal tey bokk ci dëkk yi nga xamante ni nii ñoom ñooy gën a développé ci àdduna bi. Ñu fexe ba Sénégal tey bokk ci dëkk yi nga xamante ni nii dafay am koom-koom bu dëgër këcc boo xamante ni dafay compétir, mën a ànd ak koom-koomu àdduna bi ni muy doxee. Léegi noonu ci loolu nag ñu ne la aussi il faut mu ànd ak les grandes réformes, soit mu nekk réforme des institutions, soit mu nekk réforme fiscale, soit mu nekk réforme foncière ak yi nga xamante ni nii donc moom moo ci aju. Moo tax tey kon mën nañu nangu ne tey bu ñu naan plan de redressement, kon mën nañu ne même plan la ak Vision Sénégal 2050, kon continuité la, mais nekkul leneen lu bees loo xamante ni nii dañ koo sos indi ko. Léegi nag gars yi, pour ñu manipuler leen, foofu lañ koy jaarale, wax leen ne leen gis ngeen gars yi, maanaam gis naa sax ku def benn montage tegale cinq livres ne voilà, gis ngeen le projet, gis ngeen bii 2019, gis ngeen Vision Sénégal 2050, gis ngeen jubbanti économique, alors que xamuñu ne yooyu noonu même benn plan bi la, maanaam continuité la boo xamante ni état daf ko def teg ko fas yéene see doxal. Kon li nar a xew vendredi mu nekk 1er août 2025, pour man c'est très important sénégalais yi fekke ko. C'est très important aussi sénégalais yi bàyyi si xel. C'est très important aussi yéen ñëpp ngeen focus si partager ko seen page WhatsApp yi, seen page Facebook yi ak seen page TikTok yi, ba àdduna bi yëpp xam ne Sénégal dafa jëm si benn plan de redressement économique et social si li nga xam ne moom mooy diir bu gàtt bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye toog na fi ak Ousmane Sonko. Léegi nag gars yi, loolu leen bëgg a xañ, moo tax dañ leen di bëgg di leen divertir, maanaam di leen indil ay détails yoo xamante ni nii amul benn njariñ, détails yoo xamante ni nii duñu, maanaam duñ ci gagné dara, te loolu ñun waruñu ko nangu. Moo tax kon damay woo patriotes yi nañu focus ci li nga xamante ni nii moom mooy vendredi 1er août 2025, Grand Théâtre bu 9h jotee. Am na nag ñoo xamante ni nii doon nañ ma woo di ma laaj ba xam est-ce que vendredi muy le 1er août, est-ce que pour Grand Théâtre dafay am ay ticket, waaw wala déet? Man def naa samay gëstu. En tout cas gëstu yi ma si am, amugul maanaam benn foo xamante ni fu fixé fu ñu def, maanaam waxaguñ ba xam dañ koy def si biir Grand Théâtre wala dañ koy def si esplanade bi. Maanaam mën nañ ko defee si esplanade bi, mën nañ ko defee si biti. Mais en tout cas man message bi may lancé gars yi mooy nañu ko def si esplanade bu Grand Théâtre, ñu bàyyi sénégalais yépp ñëw fekke ko, ñu wax leen loo xamante ni nii dafay dugg seen ay nopp pour citoyens yi mën a mobiliser wu ngir ñu mën a préparer derrière le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ngir bu fekkee dafa am loo xamante ni dafay laaj ay cotisation, ñun askan bi ñu def ko. Bu fekkee mobilisation lay laaj, ñun askan bi ñu def ko, ak leneen loo xamante ni laaj na ko rek, ñun ñu pare pour ànd ak ñoom si loolu noonu. Parce que nag am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ñi fi nekk ni duñu mas a réussir li nga xam ne moom mooy mission bi nga xam ne sénégalais yi dénk nañ leen ko. Moo tax toujours dañuy fexe di diaboliser, di manipuler, di yàq der, di wax lu amul pour que rek sénégalais yi découragé, maanaam ne ah ñii kat donc ñoo ñi fi nekkoon ñoo yam. Bu ko defee ñu ne ah ñii kat daanaka defuñu fi dara, bi ñu fi toogee ba léegi lan lañ fi def lu concret? Alors que mandat bii nii bilan immatériel la, wax naa ko waxati ko, bilan immatériel la, du bilan matériel. Bilan immatériel nag dafay soxla communication. Moo tax état bi il faut mu gën a góorgóorlu, il faut mu gën a taxaw si li nga xamante ni nii moom mooy communication bi mu gën a jàll, parce que bilan immatériel la. Mooy 2029 du ñu taxaw rek ñu ne pont bii kat état bi ñoo ko fi def, wala ñu ne TER bi kat Sénégal ñu état moo ko fi def, wala ñu ne BRT bi kat état bi moo ko fi def. Mais bilan immatériel lay doon. Léegi bilan immatériel boobu nag il faut nga fexe ba li ñuy woowee justice sociale am ci dëkk bi. Il faut nga réparer injustice yi nga xamante ni nii amoon na fi si gouvernement bi passé. Il faut nga fexe ba képp koo xam ne dañu la tooñoon, état bi taxaw atte ba jox la dëgg. Il faut ñu fexe ba képp koo xamante ni nii dafa am doom bu si génn àdduna, wala képp koo xam ne dañ la torturer, ñu fexe ba yoon def liggéeyam, mu xam ne kat gouvernement bii bi mu ñëwee li mu waxoon ak moom def na ko. Si loolu noonu boo ko deful tey 2029 boo taxawee di campagne, sénégalais danaa la bu ñu fontoo. Yéen yéen a ñu waxoon bu ngeen dikkee dossier martyr yéen koy leeral. Yéen yéen a ñu waxoon bu ngeen dikkee ñi ñu torturé yéen koy leeral. Yéen yéen waxoon bu ngeen dikkee di ngeen fexe ba justice sociale am ci dëkk bi. Commando Baye, merci beaucoup. Merci beaucoup Commando Baye, merci. Donc loolu noonu bilan immatériel la boo xamante ni nii donc sénégalais yi dañ koy xaar. Kon loolu ala kulli alin tey mu neex leen mu naqari leen, donc dañu koy def. Léegi loolu nag bu fekkee commencé nañ ko def, li muy laaj mooy mobilisation derrière le gouvernement. Bu ko defee ñu mën a taxawal loolu. Man de lii laa ci xam.
Ministre la daawul laal, ministre la daawul laal ak député. Ministre yeeg député moom daawul leen gis, mais am na ay responsable politique APR yu ñu daan dugal seen biir. Am na benn pa.
Paa bu nekk APR.
Waaw, paa.
Man kay moo tax da ngaa wax loolu ma xool la.
Kooku kay saa yi ni ñu ko dugalee sax dafa.
Waaw, mooy paa bi doon kii.
Borom fecc ya.
Moom kay doo doon expliqué. Moom kay da ngaa dugal na paa bi rek, waaye boo leen di kii rek mooy da ngay wax nam demee yëpp.
Borom fecc yi rëy.
Non, moom kay saa yi Kocc bawul kenn, Bamba.
Ak nga xam nga paa bi ma la.
Ah, borom fecc yi rëy am na ma jot a gis de moom borom fecc yi.
Man yaakaaruma ne
Borom ma nga juutu bi.
Borom wangu juutu bi, ah, kooku moom sax.
Dafee la bokk.
Mbiram mel na rax na.
Waaw. Man ma ko bindee bind turam APR fomm juutu.
wane
Bind turam.
Waaw.
Photo bi mu ànd ak président.
Waaw, moom borom ñaar tur yi la sax.
Ah, kooku moom borom ñaar tur ndax sëggam boobu moom.
Waaw, sëggam borom ñaar, borom ñaar tur.
Sëgg boobu de xam naa ne moom bu fa loxo rombee boo jafanduwul fa ngay jaaree ñàkk loxo boobu sëgg. Ah, man ja moom yow metti na ah.
Kilifa la. Të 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 të. Xaw ma ndax mi ngi dundam de, mais kilifa la de.
Ah, kooku moom nit ñi gëj nañ ko gis sax mu génn nag kooku yee.
Kilifa la de. Ba ci wane na ko mu juutu.
Moom daal dañu wane ne ko moom daal Kocc daal wane na fi ñu bari daal.
Ba pare nag paa boobu tamit wax dëgg Yàlla ci vidéo boobu li mu doon def sax dafa responsable nag boo bëggee dégg dëgg.
Ak ngoone ku ngeen def loolu.
Ay yow dégg yow tamit mel na ku ñuy may seen noonu Bamba.
Bamba.
Ah, wax dëgg Yàlla.
La Viviane waxan rek xaaju guddi buñ toogee mu yàgg mu doon bëccëg. Dana xumb loolu. Mais nit ñi moom li ñu nekk ci seen biir kër yi ak seen biir néeg yi moom téléphone yi heureusement.
Mais loolu moom bu doon nit la ko doon yónnee sax. Wax dëgg Yàlla dafa Ah.
yónnee ko ku dul nit nag. Yónnee ko ku dul nit.
Loxo la yónnee kay.
Yónnee ko jinne, yónnee ko malaaka de, nit la ko yónnee.
Loolu moom
Waaw, loolu yónnee wala appel vidéo la sax peut-être.
Oui.
Appel vidéo. Wala mu yónnee ko nit.
Est-ce que xam ne am na ñu dugal ba yàgg ñu génnewaat leen?
Xam naa ci ay.
Am na ñu dugal ba pare génnewaat leen ay kilifa.
Waaw, xam naa ci ay.
Lan?
Xam naa ci ay kilifa yu ñu dugal. Tey génnewaat leen.
Génnewaat
Génnewaat leen suba.
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla bi ñu ko jàpp
Parce que ñooñu xam naa ne mooy ñiy fay cash cash.
Njàpp mi moom sama xol da cee sedd lool.
Waaw, ñiy fay cash cash moom bu ñu leen dugalee tey, suba mën nañ la retirer.
Kilifa la, mais photom lañ fa bàyyi, mais boo duggee ci vidéo bi doo ko gis.
Dañ naan la vidéo supprimé.
Supprimé nañ ko. Am na koo xam
Mais dina fa bàyyi trace daal, bàyyi la photo bi.
Boroomi galon la, waaye dafa wax ne moom daf ko dafa joxe aide. Ci benn sos dafa def social quoi.
Yooyu la ñu ko ci di gëm.
Social boobu noonu. Ni muy demee rek mooy dañuy numéro Bambara lay jox fekk ñoom ñaari liggéey. Nga jox nga dugal ko ci après mu ñu joxaat.
Yooyu la ñu ko ci bi.
Parce que man daal vraiment Kocc daal.
En tout cas daal ñi muy liggéeyandoo ñëpp dañ leen gaaw a localiser.
Ne donnez pas des indices, mais pas boobu moom barki alxuraanul karim.
Mais nag bari na fa de.
Ah.
Bari na fa de ay góor.
Waaw, ay góor jigéen.
Ay góor wallaay. Ay góor bari na fa de paa boobu rek.
Ay góor jigéen moom.
Aka faa bari, gis nga ne fi xale jigéen yi bare. Noonu la fa ñooñu bari moom ñooñu baalu ci kenn. Képp kuy def Gis nga ñi am jëkkër ak borom ñaari tur yi Kocc du leen may dara.
Borom ñaar tur yi moom du leen baal.
Ñi am jëkkër di farantu.
Waaw.
Ak borom ñaari tur yi amul baale. Moom da koy wax, da ko doon wax sax. Xër gi da leen di dal amul am jëkkër mooy ak borom ñaari tur yi moom du baal kenn.
Kocc du baal kenn ku ko jox xaalis, mais sextoy bi ñu fekk këram aussi.
Ah Bamba, looloo ma jaaxal boobu moom mooy lan?
Sextoy xamoo.
Mais Bamba, man bëgg naa ba ñu dugg secteur bi nag man xam nga ma jaaxal. Ousmane Bongo la wax.
Waaw.
Ousmane waa léegi Bamba yow naka ngay koo xam ne ci taati jàmbur lay dund, maanaam day koy wane ay taat di ci am xaalis. Waa doom jooju boo ko ci jëndalee am xar tudd ko ci, su ëllëgee doom ji moom mbaa du gën a ñàkk sutura ñëpp.
Nekk Kocc Junior.
Mais Bamba loolu garaaw na de, man pour man kii moom dootul ngénte dootul defet dara.
Yàlla mën na.
Mais ni muy non mais alal ji nga xam ne nii nit ñaa ngi faatu mu di leen laaj ca njaal ba ak di leen santaas ci xaw yi seen sutura.
Riba bi muy
Bamba loolu bu ca jëlee am xar ngénte ci doomam, bu ëllëgee doom ji mbaa du doon baay ba.
Ba pare ba xam nga ne Kocc sax nekkul ko dof, nit la koo xam ne ku am xel. Ñoom ñiy wax dafa am problème mu xel. Xam nga ñaari machines yi dafa waxoon ñaari ordinateur dafa newoon jabaram a ko moom. Mu leer ko bu ko accusé jabaram ñu fexe ba machine boobu tijjeeku kon jabaram dana ko fekk ci. Te xam nga ne benn malheur moo gën ñaari malheur. Léegi nag mu nangu ne léegi ordinateur yooyu nga xam ne peut-être 500 vidéos yi ñuy wax yi nekk fee peut-être la nekk ca machine ba. Ñaari machine yooyu moo ko ëpp. Te léegi dégg naa tey ñu ne nangu na sax ne machine yi moom moo ko moom.
Léegi
Kon xam nga ne kon nekkul nit koo xam ne dina décharger jabaram. Moom mu des fa ak machine yi.
Léegi balaa ñoo ñëw ci mbiru lañ fekk këram, nañ déglu Ousmane Bongo.
Waaw.
Oh. Fàtte naa ne yii non, fàtte naa ne du fort donc voilà.
Temps yi deuxième division ngay joué quoi.
Ah, deuxième division laa joué.
Temps yi deuxième division.
Normalement.
Mais dul relégué nag troisième division.
Man Tas yaakaar.
Alors sexy toy Ngoné dañ ko fekk kër Kocc.
Ndeysaan, Ngoné wàllu la nag. Ngoné xamul dara.
Waaw, xamul dara. Maanaam mooy objet yooyu ñu nit ñi di jëfandikoo di ci fo ba yëg seen bopp, ay objet quoi.
Yu jigéen wala yu góor?
Moo ah, dafa am bu góor.
Am na góor, am jigéen.
Dafa am bu góor, moom bu góor bi la doon utilisé. Xam am na yu jigéen. Mais am na bu góor, am na neneen ñu ko tuddee. Xam nga bu jigéen bi moo tudd got, yaakaar naa got.
Day am boobu jigéen a koy soxla, am boo xam ne góor moo koy soxla.
Waaw, bu góor bi nag man xaw ma sax nu muy mel franchement, mais daal pour bu góor la, bu góor bi utilisé.
Bu góor la, bu góor la ak bu jigéen.
Waaw.
Kon kii dafa feebar.
Waaw.
Bi ma leen fekk këram.
Non, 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 bu góor maanaam moom bu daan seetaan vidéo yi da ciy.
Ah, mooy plastique gu sexe yooyu noonu.
Waaw, da ciy kii ba.
Kon il est malade.
Ba gis ba yëg boppam.
Ah, il est malade.
Kon moom vidéo yi ñu fa jaar ñëpp yëg na ci seen bopp.
Kon il est malade.
Comme maanaam ci vidéo yi sexe bu jigéen lañ fa fekk wala bu góor?
Non, bu jigéen.
Maanaam sex toy bu góor, bu góor di utiliser. Xam nga dafa am sex toy bu jigéen di
Ah, nañ
Maanaam am boo xam ne bu jigéenal la, am bu góoral.
Nañ làmb ci ginnaaw xool rek bu góor, lu góor la moom loo koy doy ci góor.
Déedéet, déggoo leen ma expliqué, nee na daa am bu góor,
am bu jigéen.
Ngoné ni nga la.
Na laa koy tojale yow.
Ba ma tojal ko Ngoné. Xam nga lan la? Mooy moom bu jigéen bi la wutal jakoo jabaroo. Jigéen ñi ñooy wut bu góor bi di ko jëkkëroo, waaye moom bu jigéen la wut di ko jabaroo.
Bu jigéen bi la wut daal pour di ko jabaroo, maanaam buy seetaan affaire yi.
Waaw.
Kon xam nga ne kii kon wéru.
Te la yëg boppam moom.
Te da yëg boppam ci loolu.
Waaw.
Kon moo lay wane vidéo yi benn mu ngi ciy yëg boppam ba pare di vidéo bu mës a publier am na ci da ciy yëg boppam ba pare boole ceeg di ci chantage.
Da koy wéttal.
Kon kii nag lu ñuy wax ne ni am na problème xel, am na problème xel.
Non, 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 dafa feebar psychopathe.
Mais nag dégg naa boobu jar la nag, Bamba.
Ah.
Bu jigéen boobu gaa yi ngi koy jënd nice, parce que day mel ni am na boo xam ne comme nit lay mel, su tëddee di nelaw da ngay jàpp ne sax du jigéen, nit la.
Nit forme nit la yore.
Waaw, dafa bari façon.
Te placide la daal noonu lay mel.
Façon.
Dafa bëri ay façon.
Am na ci boo xam ne nii nit spécial, bakkan la amul bakkan.
Yow loolu da nga
Daa yori loxo, am lépp, yori tànkam. Su tëddee nii da ngay yaakaar ne saa bu tëddee mën nga kaa jaawale ak Amina nii.
Ah, déet, Ngom, déet, Ngom, seetal keneen.
Day jongo ma tubaarkàlla.
Yaay.
Day jongo ma.
Rek nga ñëw, nga ñëw.
Waaw, léegi yow boo ñëwee jongoma gi muy àndal foo ko awale nag, parce que yow yaa koy manipuler.
Nga xoole ko Amina.
Mais comme jigéen bu toogee nii Xoolal Bamba, su toogee ci sees bi nii, ah, bu toogee ba nga sañseel ko, mu toog ci sees bi, ku ñëw da koy jox loxo parce que da yaakaar ne jigéen nit la.
Bamba, bàyyi leen ma.
Après yow boo ñëwee.
Boo ñëwee rek da nga jëfandikoo ak nga di ko jëfandikoo comme rek boo ko soxlaa comme.
Maanaam jigéen lay doon, maanaam genre kii lay doon.
Comme lépp lay doon daal, comme jigéen.
Am na ci yoo xam ne tamit du nekk, du am jëmm ji.
Mais quand même am na buy am jëmm ji.
Dafa am jëmm ji spécial loo xam ne nit la.
Nga xam da ngay ñëw sëy ak moom daal.
Nit la ci lal bi la doon nit, mën na laa ëpp baa ma sut la sax, Bamba.
Da ngay sëy ak
Comme loolu xanaa genre comme ay poupée lay mel.
Boo paree yëkkati ko raxas ba mu
Comme taay bi mën nga am sax taay bi, xoolal Bamba bu
Mamba ak may rek neen boo paree yëkkati raxas ba mu
Bamba yooyu.
Ngom jaaxal ko.
Gis nga Bamba yooyu, déglu ma Bamba mu expliqué lu leer.
I sama ndey daal ma Yàlla doon xaare. Waaye léegi nan lay mel? Xanaa comme doom tubaab la.
Waaw, doomu tubaab bu mag lay doon. Léegi dama lay wax leen Bamba, bu fekkee ne yow da nga bëgg diriyànke, moom man ngay am bu toll ni diriyànke. Bu dee taay fi bi nga bëgg lépp am na ci ñi koy jaay.
Waaw.
Dégg nga, am na ci nag boo xam ne nii moom matul nit. Ab diggante la, maanaam diggante jumbax ba ciy pooj noonu lay toll. Am ci boo xam ne nii àggul ci loolu lépp, moom benn objet la rek boo xam ne da nga koy téye nii. Mais kanam gi fi nga dugal sa awra day am forme bi.
Forme bi.
Day am forme bi. Ay kii yu bari la yoo xam ne nii.
Nga xam da ngay ñëw rek.
Voilà, c'est-à-dire ñi ci soxla ñëpp, kenn ku ne yaa xam ban nga soxla, ban numéro.
Ban ngay jënd quoi.
Waaw, mais bi nga xam ne nag moom mooy mat nit dëgg, boobu day cher.
Day cher, waaw. Dañoo gën a cherante.
Boobu man Boobu booy seetaan télé sax, su la neexee teg ko à côté, lëng ko comme jigéen.
Waaye moom arrêté.
Mais par contre am na
Non, da ngay expliquer pour Non, am na ñoo xam dañuy toggandoog moom Am na ñoo xam dañuy toggandoog moom nii, toggandoog moom, mais boo dikkee ngoone da nga yaakaar ne nit nga toogal.
Yaa koy tooñ. Yaa ngi rey nit ñi waay. Nit moo toog.
Barke Alxuraan bilaay.
Par contre am na, waaw, loolu la ñuy wax poupée sexuelle ah.
Waaw.
Poupée sexuelle, waaw.
Sexuelle la.
Waaw, loolu am na ñu koy utiliser. Ok, am na un peu partout à travers le monde. Mais par contre fii ci Sénégal aussi am na ci ya nga xamante ne bi du nekk poupée, du nekk dara, mais benn objet rek lay doon.
Benn objet bu ndaw Waaw, benn objet rek lay doon.
Fa ngay dugal sa awra rek. Waaw, bu dee boo dee góor fa ngay dugal sa Boo ko dugalee, je pense que dafa am nu mu koy pomper.
Parce que boobu bi ma lay wax ne day cher man ci tubaab Waaw, man bi ma lay wax nii nag, xam nga boobu moo gën a yomb fii Sénégal. Mais bii ma lay expliqué nga xam ne day mat nit la ak jëmmam, boobu dafa cher. Boobu du ñëpp ñoo ko mën a am accès boobu.
Mooy poupée.
Comme boobu daal lañ fa fekk poupée bi.
Yow boo ko ba doo wut nit benn yoon. Wutal nit.
Non, am na ñoo xam ne seen biis lool.
Nit a gën a yomb di.
Kii nag moo possédé nag.
Ndaw vice bu bon moo tax mooy li ma mooy affaire psychopathe bi ma doon wax rek. Parce que nit ñi ni doon nañu Yàlla.
Ba pare nga bàyyi sa jabar, danga naan sa jabar sax nga am
soxna. Sa jabar, am sa soxna, nit ñi nekk fi te yow yaa ngi tiim vidéo jàmbur yi, léegi ngay wuti ay objet.
Di yëg sa bopp.
Kon psychopathe bi may wax, boo leen ko cité ba ci bi da ciy am part de responsabilité. Gis nga nii ndax ni gis nga ngoone nit simple, Bamba simple, yow wala Ngom simple mënta tiim jëf ju bon ji nga tiim ñaata at di ko def.
Non, man moom bi amee ku dee. Boo amee ku dee rek ñu wax ko mu chantage di laaj ay 1 million 200 laa xam ne kii moom wax dëgg Yàlla ndax sax buñ ko làmmoon ndax am na xol. Nit koo dugal vidéo mu piqué crise am ay problème ba xëy wàññeeku. Nga toppaat waa këram ne leen na ngeen ma jox 1 million 200, ñu fekk la ak ay ordinateur am ak ñaata set si tépp ñu ne déeta waaye nga tegati nag sa poupée boo xam ne boo xoolee vidéo yi xool ko xool maanaam xale yi du ñuy sëyee ba doyal nga yëg ci sa bopp ut sa poupée teg ko fa nga yëg sa nekk ci sa poupée tamit di ci def lu la neex ba keroog nga jot sa bopp, mais kii feebar.
Te nag teew ko ngénte de, ndax xam nga bongo man ca ngénte la dem.
Waaw, Ousmane Bongo ngénte na.
Ah.
Te amoon na fi problème mu otoom ba mu dem police porté ji plainte.
Nit la de, nit.
Te ba tey xamuñu ne mooy Kocc mi nga xam ne moo toog ci rukkam di def lu ko neex.
Li waykat bi di wax rek ngoone bawal bawal bu doom ji reewee mu ne dafa dof. Fii Sénégal da ngay def lu la neex, mais boo amee yenn jafe-jafe rek loolu lay mën a teg ci taabal bi pour génn la. Mais Kocc man jàpp naa ne dara jotu ko, man dafa topp bakkanam kese, topp ci li ko neex, loolu laa gëm.
Ay mbokkam sax de il faut nga comprendre leen parce que loolu duñ ko nangu. Xam nga lu diis lii ci àdduna.
Ñoom mënuñu ko gëm moom, ay mbokkam mënuñu
même bu ci amoon pas.
Est-ce que li muy def dëgg fi mu am bureau nekk fa li muy def nii, est-ce que jabaram sax dina xam li jëkkëram di dund?
Non, ah mën na ko xam comme mën na ko.
Mën na ko xam, mën na ko bañ a xam.
Jigéen ñoo xam tamit lu njëg.
Parce que tey jii genre yu mel nii boo xamee ne sa jëkkër ci nii lay dund, yow tam ngeen nekk ak jigéen ñi nu ñu melee Sénégal bu ñu jotee ak seen jëkkër chantage la. Kon jëkkëram jabar ji moo mujjee doon waral wala di ko chantage.
Te ngoone Bamba doguma la. Film yi dafa amoon ñu ko doon réaliser. Ñoo xam ne ni da ngay dégg ñu ne réalisé par tel tel tel, mu xam ne Kocc mi groupe la am.
Maanaam bu dee film
équipe technique daal.
Waaw, bu dee film day wax équipe technique Waaw, mu ne diw réalisation nangam nangam, mu leer na ñii ak moom dañuy liggéey.
comme genre yoonu ndaw beeg. Yoonu ndaw bi actrice bi benn xale bu jigéen la.
Waaw.
Boo xam ne voilà.
Xale bu jigéen la boo xam ne
boo xam ne dafa vierge, dafa vierge.
Waaw.
Njegemaar la.
Ko ci fexe bañ déverger ko ci film bi.
Oh waay waay.
Billaay. Ko ci film Xale bu ndaw.
Te xale bu ndaw rafet macha Allah. Xamul dara.
Kooku lan la ko mën a fay wala dara lu ko ko jaral?
Moo jaaxal nag parce que ñoom ñooñu da leen a takkaloo ay
Te pourtant góor bi nëbbutuwut.
Ñooñu da leen a takkaloo ay masque moom.
Mais non, non, góor bi déedéet, xale bi góor bi koy filmé nëbbutuwut. Ki mu ko doon seqalanteel wane na kanamam de.
Ki mu ko doon seqalanteel.
Dafa wane kanamam nëbbutuwut.
Est-ce que sénégalais la?
Dama ne ma ne lay wax.
Waaw.
Maa ne dama ne.
Olof lay
wolof pire lay làkk. Ci suñu doon bay la doon tourné. Ngay xam ne fii Dakar la nii nga gis car rapide yeeg yëpp.
Waaw, Dakar taximaan yi.
Bilaay.
Waaw.
Mu dem wuti autorisation de tourner yëpp te ba tey mënuñoo xam ne mooy Kocc.
Am na benn film kaw kaw la ko tudde.
Ah.
Benn xale bu jigéen.
Ok.
Waaw.
Mi ngi
Kaw kaw bi seetaan na mu
kaw kaw.
Mi ngi tooñ de ñun kaw kaw.
Mais yoonu ndaw.
Man depuis Bamba expliqué ma ba ma dugg fa.
Dégg nga ba ma.
Ci laa xamee yu bare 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 parce que man site boobu xaw ma ne am na Sénégal.
Kon yaa Yaa Bamba yéen a déyante site bi.
Xaw ma ko.
Ñu ngi nuyu Aminata Ndiaye Diatta, merci beaucoup. Djibril, Djibril, on est censé connaître tout ça parce que nous sommes des journalistes et tout. Donc loolu la rek, il faut ñu def ay investigation di xam li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi. Mais bu fekkee ne on ne pratique pas, c'est rien de savoir ce qui se passe en tout cas.
Maa ngi doon xool commentaire yi sax.
Très bien, merci beaucoup.
Day laaj moom.
Départ. Départ ñu ngi lay
Li muy laaj di ci am tontu xam naa.
Ah, du si am tontu waay. Ah. Djibril Gueye, yow seetaanal rek dégloo ñu xel.
Daa am ñu dul comprendre ba àdduna Am na ñu xool ba àdduna tukki duñ comprendre.
ba ñu def Mame Boye Diao dans tout ça, est-ce que kilifa war na jël image am boole koog genre image yu mel noonu?
Non, Mame Boye li ma dégg. Ñu ne moo ko si dugal. Mooy waa ji moo ko représenté woon ci diaspora bi. Dafa am nag benn transfert bu ñu gis mu seqalante ko ak Mame Boye. Mu jàpp ne am na ay relation yu mel noonu, mais ndekete moom moo ko représenté woon ci Mame Boye. Xam nga Mame Boye Diao dafa nekkoon candidat.
Te léegi bokkatu ci.
Léegi nag kooku moo nekkoon représentant. Biñ ko dégloo ba pare xam naa loolu tax ñu bàyyi ko mu dem. Te ñoom jël nañ décision sax dàq nañ ko.
Waa ji bokkatu ci woon.
Bokkatul sax ca kii bi, wane nañ ne carrément moom bokkatu ci ñoom. Xam nga Bamba loolu mën na dal ku nekk. Gis nga tey jii li ma la wax rek, yow yaa ngi ma xam ni Ngom taalifum ci plateau bi. Mais Bamba la may def leneen suñ génnee sa yoon xamoo ko.
Dëgg la.
Loolu moom Demba boobu ñu téye na ko. Am na ñeneen ñu waxaat ci dëkk bi ay kilifa yu ne am nañ gis nañ ne moom ñu ngi jëflante ak moom. Mais Kocc tey ñi doon jëflante ak moom ci wàllu oto.
Ak di duggalante ak moom, est-ce que xamoon nañ ne Kocc la ñuy jëflante? Tey exemple Mame Ndiaye Savon, bi muy luyee oto Kocc boobu noonu, wala bi muy yor oto Kocc di ca dem, est-ce que su xamoon ne oto bi oto Kocc la, dina ko laal? Mënu ko xam. Oto Babacar Dioum la xam. Loolu la rek. Mais dama jàpp ne Mame Boye Diao, xanaa kilifa gu toll ne moom, ah, yaakaar moom mu xam nit ñu salte yooyu di jaxasoo ñoom quand même.
Dégg nga li Fama wax, monter antenne pour ça, pour ñu bañ a xam sax.
Mais c'est vrai, parce que VPN bi moo lay dimbali pour ñu mën a bañ a xam fan nga nekk. Gis nga sa téléphone boo ci dugaloon léegi fii ñu toog nii, suñu bëggee, suñu xamee dinañ xam ci ni Feeling Dakar fii ci wifi bi la jaar. Mais boo yoree beneen leneen yeneen jumtuwaay yi, duñ mën a xam fan la jaare foo.
Ah, su ma commencé wax kay da ngeen di dem nag, may ma tuuti rek ma wax waxu caga nag, waaye mun leen a toog yéen ba ma commencé laay ba te yéen tam yéen a ngi toog. Xanaa yéen du ngeen liggéey, dem raxas bool, toggal xale yi ñu war a jàngi suba. Ah, toog rek. Allora, ascoltate con attenzione. Ascoltate ragazzi. Baara xaritu Kocc. Yéen ñëpp seen vidéo dina génn ci Kocc. Yéen ñii ay caga ngeen, yéen ñëpp li seen vidéo yi di génn ci Kocc. Ragazzi, non so un cazzo io di Dubai. Allora ragazzi, affaire Béthio bi lay wax balaa may tëj, parce que dafa am solo, dafa am fu may dem. Affaire Béthio bi dafa ma ñor, dama ko bëgg a leeral. Comme ça Aïcha dañ ko aaye feeñ ci vidéo yi. Aïcha bëggatul def vidéo TikTok, Aïcha bëggatul feeñ ci live yi, Aïcha gisatu leen ko pendant des années mu feeñ ci TikTok, parce que yaayam wax na ko ko, nee na ko soo bëggee fréquenter Bara, vidéo Bara bu ma la ci gisati. Loolu yaayam moo ko wax, te comme yaayam mu ngi ci réew mi am fi doole. Aïcha étudiant kii la, étudiante kële la, médecin la, médecine lay def. Amoo mère bu am 35 ans ak 40 ans. Man mère yi ma am yëpp am nañ lu ëpp 60 ans. Mère yi ma dese, 18 mère laa dese, te mère yi ma dese kenn ku nekk am na lu mat, defe naa ne lu mu bone bone 55 ans. Man awma meeru xale, meeru xale aw, mère bu am xaalis am naa ko. Mère yi ma am kenn ku nekk Milan Sénégal am na numéro agence, numéro agence baa ngi noonu, bindal ci WhatsApp bi li nga soxla yaay booy. Mère yi ma am, am naa mère yoo xam ne seen kër yi, seen kër yi, këru mère boo ci duggee doo toog. Mère kër appartement yoo xam ne barki Serigne Touba Mbacke toll ni dëkk, kër gu am piscine, terrain basket, kër gi kër gu am parking ci suuf, oto yi mujj a wàcc, oto bi mujj a wàcc nu mu tudd, oto bi xale yi xewal temps yi, xale yu branché yi, damay fàtte tudd oto bi, dimbale leen ma ci. Maire yi am nañ ko, waaye maire bi bu la tëjee ci néeg, yow bu la maire bi tëjee yow, yow mii maire bi am na bii mooy ñaata jëkkëru maire bi. Maire bi du xale de, gis nga yow bu la maire bi tëjee 40, non ho capito. 4 4, non du 4 4 de, 4 4 moo mujj a wàcc. Luy 4 4? Xale yi biñ xewal mu naan 4 4, 4 4 kañ la xew? Non non, du Range, non non, bi mujj a xew bi gën a branché yow am na beneen, damay fàtte nu Porsche la tudd defe naa de, est-ce que du Porsche? Porsche xaw ma, mënuma sax la pronuncia amee, non riesco nemmeno, maanaam li lay won ne pauvre, mënuma sax pronunciare oto bi. J'ai besoin un mari blanc. Non, jëkkër yi moom mayeeguma ko, mënaguma jublu ci jëkkër yi. Man maa ngi maye jabar yi, jabar yi ma maye yu bëri dama am problème, parce que ñu bëri boole naa leen ay góor yu ne Sénégal ñu am problème. Ñu bëri dañoo am problème jamono jiñ toll nii, te ñëpp ci sama loxo leen jaar ba sëy jëkkëru tubaab, jëkkëru nit yu ñuul yi nekk Sénégal. Donc 18 mères yi ma dese, visto che io sono una persona molto selettiva, damay xool bu baax fan lay dugal sama loxo. Man dama selectiva, man sono una persona molto trasparente, però sono molto selettiva. Man damay scegliere man fan lay dugal sama loxo. Donc mère yi ma dese, mère yi ma dese, mère bu nekk xam naa ne am na lu ëpp 65, dafa ëpp 65 ans. Ok, donc du ay xale, du ay xale, am nañ xaalis waaye duñ ay xale. Donc su nekkee ne doo ma may yaay booy, man góor laa. Waaw, danaa maye ay jabar. Duma la may lan nga ne man may doomu yaay booy, man góor la. Non ho capito, non riesco a capire. Prova a ripetere quello che hai detto. Ah, man do lii wolof la wala la? Man bu man yi ci boppam moo bëri nag, danga may jaxase nag. Man dooma yaay booy, man dooma yaay booy, man góor, man góor gaar laa, man góor góor. Non, non, non ho capito.
Che cavolo vuol dire man doomu yaay booy? Xale bu ci bëgg mère takk sa moromu yaay, ñëwal. Oh, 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 aw ma sago ci moom, barke Serigne Touba Mbacke. Xam nga tax ma bëgg maxu rek, maxa rek, barke Serigne Touba. Xaaral ma ñëw coupé live bi dem sama yoon sax. Nee na yaay booy, nee na du yaay booy, góor la. Ah, loolu la wax. Marito Bianca laa bëgg. Non, man du ma may ñu nekk ci réewu tubaab yi. Man ku nekk ci réewu tubaab yaay utal sa bopp. Man ñi may may mooy ñi nekk ci suufu Sénégal ba di entraîner, am bu dëgër bu baax bi, dëgër le, baax le, wóolu seen bopp. Man du ma jël mère boo xam ne dafa romb fii ñëpp, ñëw dénk ma boppam, bëgg jëkkër bu ñuul, ma di ko may ku nekk ci glace gii. Xale yu góor yi nekk fi nga xam ne dañoo nooy, xale yu góor yi nekk fii nga xam ne dañoo nooy. Li may wax non è divertente, ragazzi. Non ridete, per favore. Man nekkuma di ridere. Man sama nekk sama sérieux. Dama bëgg a tënk li may tënk, dem sama yoon. Mayuma ay góor yu nekk fii man. Man mayuma ay góor yu nekk fii ngeen may gàccal. Man ñi may may ñu nga Sénégal. Ay ponkalu góor yu ñuul kuk, entraîné ba ceene, nga xam ne nekkuñ ci glace tubaab yi, nekk ci pasta italien bi ak pizza yi, di lekk ay pizza, pasta yu kenn xamul. Man góoru sénégalais bu nekk Sénégal di entraîné si tefes bi, si suuf bi, man ñooñu lay wax ñu envoyé seen photo casting, ma boole leen ak sama mère yu am xaalis yu nekk fii ñu takkante. Man waxuma ay far nag, waxuma ay far de, ay dem ay Dubaï, ay Los Angeles, ay tukki yi. Man mayewuma ay cagatu de, man ay sëy laa wax, sëy na leer. Ok, non, parliamo dopo. Sto sul punto di andarmene, per carità, mi raccomando, per carità, te lo chiedo in ginocchio. Puoi mandarmi anche un messaggio e dopo parliamo. E dopo, anche se magari ti andrebbe, possiamo programmarci anche un altro live, un'altra live, scusami, perché live, se trattiamo di TikTok, possiamo usare femminile. Se trattiamo magari live in trasmissione, anche televisivo, dobbiamo usare femminile. E la grammatica è un incubo, però non fa niente, possiamo usare entrambe le due, live maschile, live femminile, non fa niente, avete capito? Allora, dopo facciamo, sì, mandami un messaggio e poi parliamo magari tramite WhatsApp, non lo so, dove possiamo programmarci. Innanzitutto per beccheremo, almeno becchiamoci qua e faremo un'altra live oggi o domani, inshallah, perché la nostra discussione non è ancora terminata, non è ancora finita, ok? Capitolo non è ancora chiuso, dobbiamo continuare sempre a chiacchierare. Allora, come ve l'avevo accennato, ragazzi, ascoltate con attenzione. Io ho detto, lu ma doon wax sànq, fan laa tolloon, dove eravamo? Ci affaire Mbeeco yi wala ci affaire lan? Am na ci lu ma nekkoon de, affaire góor, góor bu ne Sénégal. Voilà, voilà, ecco il punto. Dama bëgg a leeral foofu. Xaaral ma naan tuuti, waaye ndox ma jeex, ndox bi jeex. Allora, Aïcha, Aïcha chérie, Aïcha, mon amour, mon lampe, mon portefeuille, mon ventilo. Aïcha nangu la tontu parce que Aïcha du nangoo ñëw ci live bi. Aïcha léegi ma taalee caméra, Aïcha daf may bàyyi ba keroog may pare live. Aïcha du saqat, Aïcha du wax, Aïcha du togg, Aïcha du yàq, Aïcha du yëngu. Aïcha nee na fekk bàyyiwuma live bi du yëngatu. Alors ragazzi, ci affaire ku doon ñaan jabar te nekk Pescara, xaw ma lay bëgg a tontu avant may dem. Du ma may góor bu nekk fii jabar tubaab, du ma may jigéen jëkkër bu nekk fii. Na leer, man paawu tubaab yi may maye mooy jéeg ji nekk Sénégal te amuñ jëkkër, wala ñu bëgg jëkkëru tubaab, seen mbokk yi d'accord pour ñu takk jëkkëru tubaab, te pour jëkkër tubaab takk leen. Ok, ñooñu lay mayante man. Man ñooñu lay mayante parce que comme dama yor agence de voyage, man damay mayante ñu soriwante pour kenn ki mën a paas ñëw fekki morom ki, man ma am ci avantage. Donc man mayewuma, man ñu dëkk fi mayewuma leen. Beneen avantage bi ci topp mooy góoru fii dañoo nooy. Góor ñi nekk fii xam ngeen ne ci glace gi ne ci lii, góor ñi wax dëgg Yàlla man mayuma leen jabar parce que meeru tubaab bi dañoo bëgg bu baax bu dëgër bi. Donc duma leen may ku ne fii, loolu moom na leer. Boo nekkee fi jarul nga may bind, mayewuma ku ne fii. Ñi may may mooy ñi nekk fee di entraîner ci suufu salañ bi, di lekk ci mbaxalu Saalum bi, naaj bi lakkaleen ñu ñuul kukk. Man ñooñu lay may ci meer yi parce que bugguma tase meer mu di ma yab.
Bëgguma maire di ma rusloo. Ku wóolu sa bopp te bokk ci góor yi may wax, bokk ci góor yi may wax, góor yi may wax, góor yi may wax, te man nga ne Sénégal te wóolu sa bopp, xam ngeen bu baax li may wax.